Yéene loo xam ne bariwul luñ koy waxtaanee ci anam gu yaatu, te mooy al imaamu Malik wa madhabuhu al fiqhi. Al imaamu Malik moom yi nga xam ne ci am ngiram lañuy jaamoo Yàlla sunu boroom, loolu la ñu bëgg a waxtaane. Kan mooy imaam Malik ak lan mooy ngiram mi nga xam ne ni ci wàllu fiqh ñun ñii moom la ñu topp, wala li ëpp ci ñun moom la ñu topp. Kon loolu yaakaar naa ne am na solo lool ci ab jullit mu xam loola, ubbi ko ci bu baax a baax. Waaye itam bi it ni mu amee solo it noonu lañ ko joxee koo xam ne it ab gëstoom yaatu na, waaye mu jëmale ko tamit ci wàll gii ci ngirum imam Malik, muy sunu mbokk mi toog di Sëriñ Abdul Ahad Sané, di doomi réew mi, di doomi soxna. Ñu jaarale ko fi nga xam ne fi la ñu baaxoo jaarale doomi soxna, mooy jàngal ko alquran, mu jàng ko ba Yàlla ubbil ko ci lam ko ci ubbil, mu wëlbatiku dem Mauritanie nga xam ne dëkku xam-xam la, mu yokk aliwam foofa. Waaye doyloowut loola, dafa daal di laxasaat dem almadinatul munawwara, muy dëkku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci daara ju mag jooje fa nekk, ñu di ko tuddee université islamique al jamiatul islamiya. Mu dugg nag ci biir banqaas bu ñuy wax kulliyatul xadiis, muy faculté bi nga xam ne dañ fay gëstu ak dafa jàng wàllu xam-xam bi jëm ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofii la jànge ba am fa diplôme. Ba mu fa amee, ba mu fa jógee tamit yemul ci loolu, mu dem binduwaat ci fi ñuy wax maadu daawa aljaamii di nekk ca Lubnaan, mu jàng fa ba am fa tamit ay diplôme. Waaye lépp nag mu def ko rek ci cadre bi ñu bëgg a waxtaane, muy ci ngirum imam Malik. Ba mu ñibbisee tamit ci réew mi tamit ci loolu lay yëngatu, ay émission yu muy def ci télévision yoo xam ne ni ci wàll gi lay waxtaane. Loolu moo tax daayira bi tànn ko tey jii ngir mu fas yéene waxtaane ak ñun nag ci tomb boobee. Kon Serigne Abdoul Ahad, ñu ngi lay dalal bu baax ci barab bi, di la dalal tamit ci sa biiri mbokk, di la yaatal, di la jox na kàddu gi nga fas yéene indi ak ñun li nga waajal ci tomb bu am solo bii. Yàlla na Yàlla defal ak ubbeeku. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla moom mi nga xam ni moo yeyoo cant, dellu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziyaara waa dëkk bi yépp, di waa Tuuba, di ci jiital ki nga xam ni mooy alxalifatul aam di a Cheikh Sidi Muxtaar. Yal na Yàlla wéral ko te wattu ko te guddal ay fanam. Di nuyu kilifa yi ci dëkk bi yépp, di nuyu it ñi nga xam ni ñoo organiser jataay bii ak jataay yi mel nii te jiitu jataay bii, di leen sant, di leen gërëm ngir siqa gi ñu am ci sama jëmm ju ñàkk solo ji, ba am yaakaar ci ñu mën a def suñu participation ci thème bu amee solo nii. Di feddaliwaat suma mbégte gu rëy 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 ci jataay bi ma toog nii di waxtaan ci diine, mu doon lu jëkk ci sama dund lu mel nii xew, te jaar naa ci ay jataay yu bare bare bari ci fu bari ci àdduna, waaye bërëb bu tedde nii bii mooy Njëlbeenuk yoon ma taxaw ci toog ci di waxtaan ci diine, musuma waxtaane ci bërëb boo xam ni am naa shuur ci sama bopp, yëg ni bërëb bii kat kawe na mbooleem bërëb bu ma mas a toog di wax ci diine. Ndax toog ci jataay boo xam ni bi jiwaar cheikhi mashayikh lislaam di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, loolu lu rëy la, lu rëy la. Waaye it di feddali suñu sama kóllëre ak sama mbégte ci Yàlla, xéewal gi ma xéewal ci mën a toogit ci bërëb wala dëkk bu mel ni Touba. Ndax damay wax ni comme li Hassan waxoon ne wa man yuhdi alqasaida naxwana ka mustabdiin tamran ila ahli xaybara aw kama qaal. Tàndarma cay jamono fenn ëpp ko Xaybar. Kon ku ñëw Xaybar di jonganteeg ñoom ci lu aju ci tàndarma, bu boobaa dëgg-dëgg xamal ni des na la jong. Waaye Touba ba sëñ Touba rawee ñépp ci xam-xam, booba ba tey Touba daa raw ñépp it ci xam-xam. Kon toog ci bërëb boo xam ni bërëbub sëñ Touba la, ci jumaay Sëriñ Touba, ci biir waa Touba, di wax ci xam-xam, dëgg-dëgg am naa ci mbégte. Waaye it ala kulli xaal lu tiitle la, lu raglu la. Kon jataay bi jàppewuñu ko lu dul muzaakara rekk la, waxtaan la, du jàng, du jàngale, du yeete, du waare, waaye waxtaan ak ay nit ñoo xam ni amaana la ngay waxtaan ak ñoom ñoo la ko gën a xam. Kon ñu ngi dellu di sant Yàlla ala kulli xaal, sant goo xam ni sant gu feddaliku la. Thème bi nga xam ni mooy al imaamu Malik wa madhabuhu al fiqhi, thème la boo xam ni thème bu yaatu la, comme ni ko sëñ bi bu soo waxee léegi. Thème la boo xam ni thème bu xam-xame la, du thème waare, waaye thème la boo xam ni thème fàttalante la, waaye thème jàngalante la, waaye it thème xàllal ay yoon ñi mel ni man ci ay ndonga daara, ci ñu mën a xam wala mën a fàttaliku li nga xam ni mooy yoon wa mag ña tracé woon jaar ca ngir jàngale li nga xam ni mooy ngiru imaam Malik. Waxtu wi nag dëgg-dëgg am nañu retard bu bare bare bari, waaye ànd ak loolu yépp danañu ci jéem suñu kemtalaayu kàttan ci leeral yoo xam ni munta ñàkk ci ku bëgg a xam falsafatu madhabu Malik ak kuy imaamu Malik ak lan mooy madhab ci boppam, waaye it leeral yan ñooy masaadir, source ya, balluwaayu madhabu Malik, waaye it fexe xam it daara yi nga xam ni dañu nekk ci biir madhabu imam Malik. Bu ñu ko waxtu wi mayee it dinañu fàttalante lenn ci mustalahaat, mooy façon waxin ak terme yi nga xam ni madhab bi da koy jëfandikoo ci lu bare bari. Bu ñu nee kuy imaamu Malik, moom Malik la tudd, Ibnu Anas Ibnu Malik Ibnu Abi Amir al Asbahi. Cosaanam Yaman la, waaye maamam wala maamaatam moom ab saxaabi la woon, mooy Abu Amir al Asbahi. Ba ñu reyee Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu, ñett ñi ko génne biir këram ca guddi dem rob ko Baqiya, maamam jooja wala maamaatam jooja ca la bokk, mooy Abu Amir al Asbahi. Malik nag Madina la juddoo, ndax ay maamam sax fa la juddoo, maamaatam moo ñëw, waaye maamam fa la juddoo, baayam it fa la juddoo, moom it fa la juddoo. Madina la juddoo ca atub 93 ca la juddu ci biir Madina.
Ci quartier boo xam ni tey ñu ngi koy tuddaal Juruf. Foofa la imaam Malik juddoo. Ba mu juddoo it, dëgg-dëgg teg nañ ko ci yoon wi nga xam ni ci lañ daan teg seeni doom, mooy jàngaloo leen alquran, jàngaloo leen xam-xam. Imaam Malik tegu ci yoon woowu, jàng ci loo xam ni magam bu jigéen ak yaayam ñoo ko ci xiirtal, ndax baayam nee nañu dafa doonoon ku doon liggéey ci weñ, xam ni ay jaasi ak i fett ak yooyu la daan liggéey. Loolu borom métier la woon, donte maamam ji jur baayam sax borom xam-xam la woon, muhaddis la boo xam ni kaana thiqatan. Nasaayi solo na ci moom, Abu Daawuda kadalika ak Tirmidi. Waaye baay bi yittewoowul woon xam-xam lool. La nga xam ni moom la daal di borom métier la, mën nañ ne soudeur la woon wala tëgg la woon, daan defari fett, di defari mbubi koŋ, di defaree jaaseeg ay paakaak yu xeetoon yooyu. Bi mu jàngee it ba yegg ci 17 at, ci lañ ko yeewi, ndax ci la sos daaraam moom, am xalqay boppam. Ñi nga xam ni it ñoo ko jàngal ñu bari lañ lool. Ka mu njëkk jànge ci moom te jànge ci moom alquran ba mokkal mooy Naafi menn mi nga xam bokk ci alqurra as-saba, mooy sëriñu imaamu Malik bi ko jàngal alquran. Kon ku demee ni Warsh ak Qaaluun ay moroomi daaraam lañu, ñoo bokk benn sëriñ bu ñu jànge ci moom muy Naafi. Donte nag jamono mujj naa dox a dox ba Naafi moomu delluwaat di jàng ci moom xadiis ak fiq, loolu it am na. Kon jànge na ci Naafi, jàngewaat na ci keneen ku ñu naan Naafi, waaye Naafi boobu Mawla Ibnu Omar la. Naafi alqaari bokkul ak Naafi Mawla Ibnu Omar. Jànge na ci Naafi moomu xadiis, dellu jàng it ci Rabiatu ibnu Abdirahman, jàng ci Abdullah ibnu Zakwaan te ñu ko daan tuddee ak ku ñu naan Ibnu Hurmuz, jàng ci Abdullah ibnu Zakwaan, dellu jàng it ci Muhammad ibnu Shihab az-Zuhri mi nga xam ne mooy ki njëkk a dajale xadiis yonent bi bi sifa rasmiya, comme ni ko Suyuti di waxe: awalu jaamiil xadiisi wal athar Ibnu Shihabin amiran lahu Umar. Ibnu Shihab boobu jàngal na Malik, waaye it dellu na jàng it ci Abdullah ibnul Munkadir, Muhammad ibnul Munkadir ak Abdullah ibnul Mubarak, bokkul ak Muhammad ibnul Mubarak, bokkul ak Abdullah ibnul Mubarak bu siiw bi. Jànge na ci ñooñu, dellu jàng it ci Hisham ibnu Urwa, xam ni Urwatu ibnu Zubayr mooy way juram. Jànge na daal ci ay sëriñ yu baree bari, ñi gën a siiw ci xam-xam ci jamono yooyu ca Madina, Imaam Malik jànge na ci ñoom. Yàlla dimbali ko it ba bi muy am 17 at mu am xalqay boppam, comme ni ko Shubatu di waxe ne Malik ci jamonoy sëriñam yi comme Naafi ak Ibnu Shihab ci la sos xalaqay boppam ci wetu xalaqay daaray see ay sëriñam. Yàlla may na ko ci teel a ubbeeku ci xam-xam, ba moom ci boppam doon na waxal boppam ne képp koo xam ni jàngal na ma, yaa xam fiqh la, yaa xam xadiis la, ak loo ma mën a jàngal, te nga gudd fan tuuti, delluwaat nga ci man di jànge ci man. Moom ci boppam waxal na boppam loolu. Ba mu jàngee ci ñooñu it, ay taalibeem it bari nañu, ndax ku demee ni Daara Qutni wax na ni imaam Malik Yàlla defal na ko loo xam ni musu koo defal kenn, ndax Yàlla defal na ko ni sëriñam ya ko jàngal la ëpp ci ñoom delluwaat nañ di jàngewaat ci moom. Même Ibnu Shihab mi nga xam ni xam-xamam ci wàllu xadiis kenn sikki sàkkawu ko, Ibnu Shihab ci boppam delluwaat na di jàng ci Malik. Xam-xamam yeggoon na ci ay moroomam, ay naataangoom yi mu bokkal daan jàngandoo ci seeni sëriñ, ñu bari ci ñoom delluwaat nañu it di jàngaat ci moom. Bokk na ci ñooñu Ibnu Jurayj, bokk na ci Ibnu Abi Dhib, bokk na ci it ku demee ni Hisham Ibnu Urwa nga xam ni magu daaraam la, waaye delluwaat na di jànge ci moom. Bokk na ci ñoom ba tey ku ñu naan Abu Zubayr, Xam ni ku fesoon la ci jàng ci taqoog Jaabir ibnu Abdillah di saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon imaam Malik, Daara Qutni nee na ay sëriñam ak ay naataangoom la ëpp ci ñoom delluwaatoon nañu doon jàngewaat ci moom. Malik moomu nag, boroom xam-xam yi mu jamonoonteel, ku ne ci ñoom seede na ci moom seede yoo xam ni seede yu rëy la. Bokk na ci seede yooyu li ko Ibnu Shihab di sëriñam, di bokk ci boroom xam yi gën a mag ci jamono yooyu, wax ci moom ne ko: anta min awiyatil ilmi, yow day ba ndab nga gu rëy goo xam ni ndabu defukaayu xam-xam nga, da nga fees dell ak xam-xam. Ibnu Shihab mas na ko seedeel loolu. Bokk na ci ñi ko seedeel seede yu kawe kawe al imam ash-Shafi'i, ndax wax na ci moom ne: ida dukira al ulamaau fa malikun najm. Fu ñu tuddee boroom xam-xam yi rek, Malik mooy seen biddiw. Delluwaat na waxati moom Shafii ne: lam yablugh ahadun min al ilmi mablaga Malik. Nee na amul kenn koo xam ni yegg nga ci dayoy Malik ci xam-xam. Imaam Shafii wax na loolu. Dellu waxati ni Malik xujjatullahi fil ard. Nee na Malik mooy xujjay Yàlla gi nga xam ni da ko nekkal ci kaw suuf. Yooyu yëpp ay seere la yu imaam Shafii wax ci imaam Malik. Am na boroom xam-xam bu ñu naan Xarmalatu bnu Yaxya, xam ni ci ñi gënoon sës ci imaam Shafii la bokkoon. Moom it wax na ni imaam Shafii daawul teg benn boroom xam-xam ci kaw Malik. Jàppoon na ni Malik mboolem boroom xam-xam yi jamono moo leen kawe ñoom ñëpp. Yaxya bnu Saïd al Qattaan, xam ni kaana imaaman fil jarxi wa taadil, moom it wax na ci Malik ne Malik amirul muminin fil xadiis wa Malik imaamun min a'immati nnaas. Nee na Malik mooy bu fekkoon ni jullit ñi am nañu, dañu doon am njiit comme ni ñuy amee amirul muminin, comme ni ko Umar ibnul Xataab doone woon, Uthman ak Ali ak ña seen ginnaaw, bu doon ci xadiis amirul muminin dana ci am, kon Malik lay doon. Moom it Yaxya bnu Saïd al Qattaan, xam ni kaana mutashaddidan fi l jarxi wa taadil, moom seere na it loolu ci imaam Malik. Malik ba tey moom kese moom moo jagoo woon turu imaamu daaril hijra. Imaamu daaril hijra moom lañ ko daan wax, mu doon laqab boo xam ni bokk ko woon ak kenn. Daan nañ ko dàkkantele it aalimul madina, di boroom xam-xamu madina ba. Li tax ñu ko doon dàkkantele, xadis boo xam ni imaam Ahmad solo na ko, Tirmisi it solo na ko, Bazar solo na ko. Ñu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: yushiku an yadriba annaasu akbaad al ibili yaltamisuuna al ilma fala yajiduuna alama min aalimi al madina. Nee na jamono dana ñëw, nit ñi dinañu laxas jeqi ngir dem sàkku ji xam-xam. Jamono jooja buñ ci yeggee, kenn du fekk fenn boroom xam-xam bu gën a xam boroom xam-xamu Madina ba. Te kooku boroom xam-xam yi nee nañ, comme Sufyaan ibnu Uyayna, nee na kooku day waat na ci Yàlla ni mooy imaam Malik. Kon laqabu aalimul Madina ak laqabu imaamu daarul hijra, moom imaam Malik moom moo ko jagoo woon, moom rek lañ ko doon tudde, moom rek lañ ko doon woowee. Imaam Malik ba tey doonoon na boroom xam-xam boo xam ni, comme niñ ko waxee, seere yi bari woon na ci moom. Imaam Ahmad ibnu Hanbal daan na wax ni ku ko mas a laaj ne ko dama bëgg a jàng xadiis, kan laa war a jàngi xadiisam? Danaan la demal jàngi xadiisu Malik. Boo ko masaa wax dama bëgg a tafaqquh, jàng fiq, aaraau ulama yi dama ko bëgg a xam, danaan la demal nga jàngi ra'yu Malik. Imaam Ahmad ibnu Hanbal foofa la tegoon Malik. Daan na weddi lool tullaab ci tullaab ilmi yi bu ñuy sukkandiku ci waxi boroom xam-xam yi. Dafa naan leen bàyyi leen waxi Lays, waxi Sufyaan, waxi Awzaa'i te topp xadiis. Bari woon na li mu ko daan dénk ay taalibeem, moom imaam Ahmad ibnu Hanbal. Waaye bu ñu ko masaa wax ne ko lii kat waxi Malik la, danaan Malik azim.
Malik ku màgg la. Loolu mooy tekki ni du ku jóg rek mën a teppi waxi Malik teg fa leneen. Ak lu mu masa lu mu mën a radde waxi jàmbur guñ ko indil bu teguwul ci xadiis, waaye boo ko masaa indil waxi imaam Malik daawu ko weddi mukk, daawu ko teppi mukk, ndax donte xamul dalil ba Malik teg wax ja it, daan na jàpp ni Malik du waxe bakkanam, lu mu wax rek am na ci dalil bu mu ko teg, am na fu mu ko teg. Imaam Ahmad kon noona la màggale woon Malik. Kon Malik dëgg la mooy aalimul madina, waaye it amirul muminina fil hadis, waaye it imaamu daaril hijra, waaye it wér na ci moom comme ni ko Qaadi Iyaad waxe, ñu ne ko mooy imaam al aimma. Bu fekkee ne al aimmatul arbaa di Abu Hanifa ak Malik ak Shafii ak imaam Ahmad ibnu Hanbal, ñooñu ñooy ñeenti imaam yi nga xam ni ahlu sunna yëpp ci seeni ngir lañ nekk. Waaye bu ñu delloo ci seen nekkin ñoom danañu gis ni moom imaam Malik jàngal na leen ñoom ñëpp. Dëgg la imaam Abu Hanifa ba moo Abu Hanifa moo ko mag, waaye ñëw na ci moom, ñëw na Madina ziyaara, doon taqoo xalaqay Malik diir bi mu def Madina yépp. Ba xadis ya nga xam ni jànge na ko ci imaam Malik, imaam Daara Qutni bind na ci ab téere xaas tudde ko riwaayaat al imaam Abi Hanifa an al imaam Malik. Ab téere xaas toll ci 100 xadis ak 80 xadis ak lu teg, xam ni yëpp imaam Abu Hanifa mi ngi ko solowee ci imaam Malik. Kon imaam Malik sëriñam la woon, donte Abu Hanifa ko magee 13 at. Moom imaam Malik wér na it ni feddaliku na ni moom imaam Shafii ñëw na ci moom takkook moom ab diir. Kon mooy sëriñu imaam Shafii ndax takkoo na ak moom ab diir. Te imaam Shafii moomu mooy sëriñu imaam Ahmad boo xam ni takkoo na ak moom ab diir. Kon ñetti ay ma yëpp ay taalibey imaam Malik lañu. Loolu it mise la ak ràññeeku la goo xam ni imaam Malik da koo ràññeekoo min bayni al aimma al arbaa. Moom Malik, Ibnu Taymiya doon na wax ci moom, seede na ci moom seede su rafet. Seede soosu mooy fala rayba, mi ngi ko waxee ci téereem bi mu naan sixatu madhabi ahlil madina. Bind na téere xaas tudde ko sixatu madhabi ahlil madina. Mi ngi wax ci téere boobu ne fala rayba anna malikan aqwamu nnaasi bi madhabi ahlil madina riwayatan wa diraya, fa innahu lam yakun fi asrihi wala ba'dahu aqwama bi dalika minhu. Nee na imaam Malik amul genn sikki sàkkane moo gënoon a taxaw, moo gënoon a xam, gënoon a màcc ci madhabu ahlil madina. Te bu ñu la nee madhabu ahlil madina mooy miiraasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci fiq ak ci xadiis, ndax saxaaba yi foofa lañ nekkoon la ëppoon ci ñoom. Ba ñu fa jógee, taabi'uuna yi nga xam ne ñoo gënoon ràññeeku it ci xam-xam Madina la ñu nekkoon. Imaam Malik dafa ñëw doon seen xam-xam ñoom ñëpp, surtout nag al fuqaha as sab'a yi nga xam ni ñoom ñooy marjaul mustaftiin ci ardul Hijaz ci jamono jooja. Ñooñu ñëpp seen xam-xam imaam Malik da koo dajale. Moo tax Ibnu Taymiya di wax ni moo gënoon a taxaw, gënoon a xam, gënoon a màcc ci xam-xami waa Madina ci wàllu solo hadis, waaye ci wàllu càmbar hadis ya ba man ca istimbaate al masail al fiqhiya. Moo ko gënoon a xam ñépp ci ñi jamonoonte woon ak moom ak ca ña ko jiitu ak ña ñëw ca ñëw ca gannaawam. Ibnu Taymiya seede na loolu ci ki nga xam ne mooy imaam Malik. Kon imaamu Malik madhabam, tëralinam ak mbindam, poids yooyu la amoon ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi. Moom Malik nag Yàlla may ko mu gudd fan, ndax dund na 80 at ak lu topp, ndax mi ngi faatu ci 179 ci gàddaay yonent bi, bàyyi ay taalibeem ci ginnaawam, kenn ku ne ci ñoom màcc ci xam-xam, yaa xam xam-xamu xadiis la wala xam-xamu fiqh la, ba tasaaroo it ci àddina bi fépp. Ñi nekk Andalus di Espagne, ñii nekkoon Misra, ñii it nekk Iraq, ñii des Madina, tasaaroo fu ne ci àddina bi di tasaare li nga xam ne mooy xam-xamu Malik. Kon ci tënk, Kooku mooy imaamu Malik. Maratib yooyu la am ak dayo yooyu la am ci boroom xam-xam yi nga xam ni ñooy boroom xam-xamu fiqh yi. Bu fekkee ni boroom xam-xamu xadiis yi la nag, doy na ko ci martaba ñu wax ni Buxaari rahimahullahu taala wax na ni asaxul asanid ma rawahu Malik an Naafi an Ibni Omar. La gën a wér ci isnaadu xadiis, càllale boo xam ni ma dees na ci solooy xadiis te nga xam ni alaaf la, ay junni junni silsila la. Imaam Buxaari nee na gëcc a gën a wér mooy xadis boo xam ni Malik moo ko solo, jële ko ci Naafi, jële ko ci Abdullah ibnu Omar. Abu Daawuda it ñëw ne xadis ba gën a wér ci xadis yi mooy xadis bu Malik solo, jële ci Naafi, jële ci Ibnu Omar. Nee na xadis ba ca topp ci wér mooy xadis boo xam ni Malik a ko solo, jële ko ci Ibnu Shihab, jële ko ci Salim Ibnu Abdillahi, mu jële ko ci Ibnu Omar. Mu ne xadis ba gën a wér it ci ba ca topp mooy xadis boo xam ni Malik moo ko solo, jële ko ci Abdullah Ibnu Zakwan, moom mu jële ko ci Abdurahman Ibnu Hurmuz, Abdurahman Ibnu Hurmuz jële ko ci Abu Hurayra. Kon Abu Hurayra, Abu Daawuda, gis nga ñetti isnaad yi gën a wér ci isnaad yépp da koo delloowaat ci ki nga xam ne mooy imaam Malik. Loolu dayo bu rëy la ci li nga xam ne mooy xam-xamu xadiis. Malik nag mu ngi faatu ci atub 100, comme niñ ko waxee, ak 79 ci weeru Rabiul Awwal. Ñu suul ko ci yi nga xam ne mooy xabru ya nekk Baqiya bi jiwaari ar rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Kon bu ñuy tënk, dañ naan kooku rek mooy imaam Malik ci gàttal. Waaye it point ñaareel bi dañuy toxu jëm ci lan mooy al madhab, ndax comme thème bi al imam Malik wa madhabuhu al fiqhi. Kon bu ñu xamee kuy imam Malik, dana jaadu ñu xam lan mooy al madhab. Madhab nag, bu ñu ko waxee inda fuqaha il malikiya, la ñu ca jublu mooy maa qaalahu huwa wa ashaabuhu ala tariqatihi wa nusiba ilayhi madhaban. Loo xam ni imam Malik moo ko wax, ay waxi boppam, wala mu bind ko, wala ay taalibeem wax ko, wala ñu bind ko. Waaye nag la ñu wax wala ñu bind ko, ñu ngi ko teg ci qawaid ya nga xam ni ci la Malik tege woon madhabam, ci la Malik tegoon anam ya mu daan istimbaate ay adilla ci alquran wala ci sunna. Fekk taalibeem yi génnuñu turuq yi Malik di jaar listimbaatil al ahkam min al adilla al ijmaliya, mën a ngir rocci atte ya jële ko ci adilla yi nga xam ni adilla ijmaliya la. Fekk ñu ngi tegu ci yoon woowu rek, la ñu wax ci turu madhab bi, donte Malik waxu ko, dañ koy boolewaale min madhabil imam Malik. Kon bu ñu nee madhab imam Malik, tekkiwul ni ay waxam kese la wala ay bindam kese la, waaye la ay taalibeem yi sësoon ci moom ak ñi bokk ci madhabam te yegg ci dayoy ijtihaad walaw ijtihaadan madhabiyan, ñooñu seeni waxit dafa bokkaale ci li nga xam ni mooy madhabu imam Malik. Kon madhab, bu ñu ko waxee rek, mooy loo xam ni boroom xam-xam bi daan na ko wax, daan na ci àddu, wala mu bind ko, di ci def fatwa, dem ba faatu te delluwu ci ginnaaw. Kon wax joo xam ni imaam bi doo ko wax, dem ba jëmmi jamono mu delluwaat ci ginnaaw, loolu it deesu ko boole ci madhabam, deesu ko boole ci madhabam, comme ni ko Qaraafi waxee ci ad-Daxira. Kon laa budda wax jooju ñuy askane ab imaam, surtout imaam Malik, ne waxam la wala madhabam la, na doon wax joo xam ni sax na ca, dellu ci, delluwu ca ginnaaw ba na mu génne àdduna. Kon loolu mooy madhab. Madhabu Malik nag, comme ni ñu ko waxee, madhab la bu yaatu. Tax na boroom xam-xam ya ca ñëwoon min mutaaxiri almalikiya demoon nañu ba am beneen istilaax ci wàllu buñ la waxee al madhab, te istilaax boobu, waxin woowu mooy maanaahu al fatwa. Buñ ne hada huwa al madhab, la ñu ca jublu al mutaaxiruun mooy hada huwa al mufta bi, comme ni ko Xalil waxee, mubayinan lima bihi al fatwa. Kon Xalil la mu jublu ci madhabu Malik mooy li nga xam ni moom la ñuy fatwaawe, moom la ñuy ubbee ci madhab bi. Donte am na yeneen wax yu nekk ci madhab bi te daif la wala marjuux la wala saxiix la te asax nekk fi, Wala laysa mashhuran wala laysa raajixan, wax yooyu donte ñu ngi ci biir madhab bi mu wérit nga mën ko askane madhabu Malik, waaye inda al mutaaxirin du ñu itlaaq ismul madhab alayha. Yooyu kenn du ko tudde madhab inda kathirin min al mutaaxirin, ku demee ne al Ajhuri ak Zarqaani ak Xirashi. Kon madhab ci gàttal mooy waxi imaam beeg la mu bind àddu ca, wala la ay taalibeem wax bind ko, wala ñu àddu ca des ca it nag ba keroog ñuy génn àdduna, loola la ñuy wax madhab. La nga xam ni des na ko askane madhabu Malik ci ni lii madhabam la, doonut al qawaid al usuliya wala usulu diin wala al maalum min ad diini bi darura. Li nga xam ne aqida la, pas-pas la, kenn du ci wax ne lii mooy madhabu Malik. Waaye li nga xam ni it maalumun min ad diini bi darura, ci misaal doo wax ni njàpp charte la ci julli, madhabu Malik mooy ni njàpp charte la ci julli. Loolu amul benn sens, amul benn njariñ, ndax loolu maalumun min ad-diini bi darura. Kon yi nga xam ni diine ñépp bokk xam ko, ñépp ci bokk yem, loolu kenn du ne madhabu diw la, du madhabu Malik, du madhabu Abi Hanifa, du madhabu kenn ci ñoom, ndax masaayil la yoo xam ni ulimat min ad-diini bi darura, yooya kenn du ko tudde ne madhabu Malik. Waaye ijtihaadaat, masaayil ijtihaadaat yi, masaayil ijtihaadiya yi nga xam ni ay masaayil yii aju ci charte, ci misaal charte julli, boo demee yaxtalifu min madhabin ila madhab, charte jàpp, charte azakaat ak xaj, madhab bu nekk am na nu ñu gisee nu bokkul ak na beneen madhab bi gisee. Yooya mën nga ko charte boo xam ni imam bi da cee wéet wëlis yeneen madhab yi, yooya mën nga ko askanele lii mooy madhabu Malik ci masala mii. Waaye li nga xam ni ñépp ci dëppoo wala l'islam badahiyan automatiquement dañ koy xam, loolu doo ko askane kenn ci imaam yi. Comme nga ne azaka dafa war ci jullit bu nekk bu fekkee ni am na nisaab wa xaala alayhi alxawl, loolu doo ko askane ni loolu mooy madhabu Malik, ndax loolu ñëpp ci bokk yem. Kon loo xam ne infarada biha Malik ijtihaadan lahu wala fahman minhu lin nusuus, yooya ngay askane madhab bu nekk. Kon madhabu Malik madhab la boo xam ni madhab ijtihaadiya la. Bu ñu jógee ci loolu ñu dem ci madahib masadirul madhabil maliki. Madhabu Malik yan ñooy ay masdaram? Masdar nag bu ñu la ko waxee dafay wuute ak almarja. Masdar mooy source yi nga xam ni source yu am istiqlaaliya la, sukkandikuwul. Bu dee dañuy dellu ci xadis, ci misaal Buxaari, Muslim, al kutubu sitta ci misaal, ay masaadir lañ, masaadir min masaadiril al xadis. Waaye boo demee ci Buluuxul Maraam wala nga dem ci Arbaina xadis wala nga dem ci Riyaadu Saalihin, yooya du ñu ay masdar ci xadis, ay maraaji lañu ci xadis. Ndax masdar mooy téere boo xam ni dafa am istiqlaaliya, ci boppam la sukkandiku, riwaaya xadis min al musannif ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, yooyu lañ naan masaadir. Bu fekkee ni ci fiq la it, ci misaal al mudawanatul kubra masdar la min masadir al fiqh al maliki, al waadixa libni Habib, al mawaziya, al utabiya, yooyu yëpp ay masaadir lañu ci madhab maliki. Waaye doone al risala libni Abi Zayd masdar la, laysa masdaran wa innama huwa marjaun min maraji al fiqh al maliki. Kon bu ñu bëggee xam it masaadiru al madhab aw masaadiru al fiqh al maliki, ba ca jëkk mooy al muwatta. Muwatta nga xam ni imaam Malik moo ko bind, ba mu ko bindee ëppoon na 10,000 xadiis, waaye dafa nekk lu toll ci 40 at, am na ñu ne lu toll ci 60 at, di segg téere ba, di ci xasaf yu baree baree bari, ba mujj gi la ca des ci xadis des ca motul 1000 xadis yoo xam ne marfuu la ak mawquuf, motatu ko. Waaye dugalaale ci nag aqwaalu saxaaba wa fatawihim, mu dugal ca lu baree baree bari, aqwaalu aimmatil madina ci wàllu fiq it mu dugal ci lu baree bari, aqwaalu kibaari taabiin, ku demee ni Saïd ibnul Musayib ak ay sëriñam Ibnu Hurmuz ak Rabiat Ibnu Abdirahman ar-Ra'i, ñoom ñëpp mu dugalaale ci biir téere ba seeni wax. Téere boobu mooy Muwatta. Muwatta nag Ci borom xam-xamu xadiis yi, li ëpp ci ñoom te gën a wér it mooy bépp xadis bu ca ñëw xadis bu wér la. Bépp xadis bu ca ñëw xadis bu wér la, sawaan kaana marfuan aw mawqufan aw min balaaxaati Malik ila nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xadis ñëw imma calale ba jokku jóge ci Malik ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yenn saa yi calale ba dana am inqitaa ci diggante Malik ak sëriñu sëriñam. Yenn saa yi mu doon xadis yoo xam ni mursal la, taabii bi mooy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te du ko askane ci ab saxaabi. Xam ni boroom xam-xam yu bari dañuy daifal xadis yu mel noonu, waaye ya ñëw ci Muwatta yépp yu wér la. Am na xadis sax yu ñëw ci Muwatta ñu tudde ko ay balaaxaat, mooy yi Malik di wax ni balaxani anna Omar ibn al-Khattab kaana yaqulu kada aw yafalu kada. Balaaxaat yooyu bari na it ci Muwatta. Boroom xam-xam yi am ñu ko daifaloon ndax nee nañu calale ba kenn xamu ko. Ibnu Abdul Barr ñëw ci Tamhiid, balaaxaat yooyu yépp mu gëstu ba gis calale ba, calaley riwaaya Malik ba ci yonent bi, dal di jokk xadis yooya yépp ba mu des ñeenti xadis. Mu ne wër na ko ba sonn waaye gisul calaley xadis yooya. Ibnu Abdul Barr mi ngi faatu atum 463. Jamono di dox di dox ba Ibnu Salaax ñëw, alxaafid Abu Omar Ibnu Salaax. Ba mu ñëwee moom mu jël ñeenti xadis yooyu Ibnu Abdul Barr wax ni gisu ko, gëstu ko moom it ba gis càllale ya, for càllale ya ci ay téere. Ñeenti xadis yooyu mu for càllale ya dal di koy jokk, loolu dal di combler li nga xam ne mooy Muwatta, ci wane ni xadis bu ca ñëw yaa xam mursal la wala munqati la wala mu'dal la wala sax mu doon min balaaxaati Malik, amul xadis bu ca nekk lu dul am na càllale ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Abdul Barr ñeenti, Ibnu Salah ñeenti xadis ya ca des, moom mi ngi faatu atub 646. Moom moo jokkale xadis ya ca des ndax gëstu na ay càllalem ba yegg ca. Kon loolu tax na comme ni ko imaam Waliyullahi ad-Dahlawi di wax ci Xujjatullahi al-Baaliga ne képp koo xam ne am nga insaaf, xam nga ni aslul kutubi sixaax mooy Muwatta Malik, ndax ñoom ñëpp ci la ñu jokk. Kon Muwatta Malik min asaxil kutub baada kitaabillahi subhanahu wa taala, comme ni ko imaam Shafii daan waxee, maa taxta adimi samaayi kitaabun asaxa min Muwatta Malik. Téere ba gën a wér ci téere ya mooy Muwatta imaam Malik. Dëgg la, gannaaw Malik ñoom Buxaari yi ñëw nañu. Ba ñu ñëwee it sof nañu ca fa Malik yemoon, ndax ñoom asxaabul kutubi sitta ña ca gën a kawe isnaad mooy ñi nga xam ni seen digganteeg Malik kenn ci nekk, ku demee ni Buxaari ak Muslim, xam ni seen diggante ak Malik kenn ci dox. Comme Buxaari bari na li muy soloo ci Muhammad ibnu Maslamat al Qanabi. Qanabi taalibe Malik la, min talaamisati Malik al Iraqiyin. Kon Muwatta téere la boo xam ni téere bu wér la, bépp xadis bu ci ñëw xadis bu wér la. Wax ya ca Malik waxit te mu aju ci ay ra'yoom, Malik waxal na boppam ne lépp loo xam ni dama ko wax te askanewu ma ko kenn, mu del mu mel ni sama ra'yu la, nee na waat naa ci sama borom ne du sama ra'yu, waaye wax la joo xam ne dama fekk borom xam-xamu Madina yépp dëppoo ci di ko wax, siiw gi mu siiw moo tax ma wax ko te askanewu ma ko kenn. Waaye kon moom ci boppam nafa an nafsihi an yakuna lahu ayu ra'yin fi Muwatta. Muwatta moom amu ci xalaatam, gis-gisam nekku ci, lépp lu mu ci indi waxal na boppam ni wax la joo xam ne da ko toxale ci sëriñi Madina, ci saxaaba yi ak taabi'uuna yi, ñu dëppoo ci, ba loolu tax na mu jël wax ji siiw gi mu siiw tax na askanewu ko kenn. Day wax rek ne li wér daal al amalu alladi la ixtilaafa fihi indana mooy nangam ak nangam ak nangam. Muwatta boobu it boroom xam-xam yi jox nañ ko yitte bu rëy rëy rëy, ndax awalu masdarin min masadir al fiqh wa al hadith fi l islam. Ndax tey ci àdduna depuis imam Malik weesoo ba tey amut benn téere boo mën a teg sa loxo ci lislaam ne téere bii ci lislaam la bokk lu dul alquran te fekk Muwatta Malik magu ko. Téere yépp yi am ci lislaam te am ci jamono ji Muwatta leen mag ñoom ñëpp. Loolu tekkiwul ni moo njëkk a taalif, am nañu ko njëkk a taalif, ku demee ni Ibnu Shihab Comme ni ko Suyuti di waxe, awalu jaamiil xadiisi wal athar Ibnu Shihabin amiran lahu Omar. Ki njëkk a bind xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale ko ci kàggu officiellement mooy Ibnu Shihab, Muhammad Ibnu Shihab az-Zuhri, sëriñu Malik la. Bi mu weesoo am na boroom xam-xam yu bokk jamono te ñooñu Malik ci la bokk. Wa awwalul jaami'i lil abwaabi jamaatun fi l asri zuqtiraabi kabni Jurayjin wa Hushaymin Malikin wa Ma'marin wa waladil Mubaraki. Comme ni ko Suyuti waxe ba tey, nee na bi Ibnu Shihab weesoo am na ñoo xam ni dañu bokkoon jamono, ñoom bind nañu, ñoom ñëpp bind nañu ci seen jamono ay téere ci xadiis, comme Abdul Malik Ibnu Jurayj mook Malik a bokk jamono, ak Hushaym Ibnu Bashir mook Malik a bokk jamono, Ma'mar Ibnu Rashid mook Malik a bokk jamono, Abdullah Ibnu Mubarak mook Malik a bokk jamono, ak Malik ci boppam. Juróom ñii ñëpp bind nañu téere xadiis ci seen jamono te ñoo jamonontee, ñoo bokk jamono. Kenn xamul juróom ñii kan moo ci njëkk bind, waaye nag ci àttey suñu borom ñoom ñëpp seeni téere disparaître na, gent na, kenn gisatu leen fenn ci àdduna. Depuis ba seen jamono weesoo la seen téere, seeni téere gent. Ndax wax nañu ni Ibnu Abi Dhib tamit ci la bokk, moo njëkk sax bind Malik Muwatta bu rëy rëy rëy. Bi Malik bindee Muwatta am, ñu ne ko sa Muwatta luy njariñam, te Ibnu Abi Dhib bind na Muwatta bu gën a jotale sa bos. Malik da ko tontu ne ko maa kaana lillahi baqiya, maa kaana lillahi baqi, li nga xam ni yàlla rek a tax, wane xam-xam taxut, puukare taxut, incha allah loola dana des. Te moo taxit Muwatta des ba tey ci àdduna, amul téere boo mën a teg sa loxo, teg sa baaraam ci lislaam gannaaw alxuraan bu dul mu ni Muwatta moo la mag. Moo tax boroom xam-xam yi jox ko inaaya, yitte bu rëy rëy rëy. Bokk na ci yitte yooyu ay suruux yu baree baree bari yu ñu ko defal. Bokk na ci yitte yooyu ñi nga xam ni dañu bind ci rijaalul Muwatta. Bokk na ci yitte yooyu ñiy bind ci luxatul Muwatta, kalimaat yi ñëw ci Muwatta, bind ci sax ay téere comme xaribul Muwatta lil Qaftaali, comme Mashariqul Anwaar fi sihahil athar lil Qaadi Iyaad, xam ni dictionnaire la, mais xaamus la boo xam ni alfaaz Muwatta la ci def, bu ci nekk mu def ko bi shakli mu'jamin lugawi. Ba tey ñi nga xam ni dañu ñiy jël Muwatta def ko ala tariqatil masanid, comme Abu Amr Daani, nga xam ni qaari bu mag boobu Daani bind na benn téere tudde ko Musnadul Muwatta, xam ni ahadis Muwatta la jël def ko ala tariqatil masanid. Loolu it ku demee ni Daara Qutni bind na ci it, moom it tudde ko Ruwaatul Muwatta, xam ni ñi nga xam ni ñooy rijaal yi ñëw ci Muwatta lépp Daara Qutni dal di koy jël, ku ci nekk mu tarjama la. Imaam Suyuti yi def na lu mel noonu, tudde ko Isaaful Mubatta bi rijaalil Muwatta, moom it mbooleem rijaal yi ñëw ci Muwatta la jël dajale ko tarjama leen, ku ci nekk mu wax sa daraja ci xadiis. Ndax Malik ay rijaalam, comme ni ñu ko waxee, amut kenn koo xam ni Malik jànge na ci moom nga doonu daif, lu dul kenn nit kese di Abdul Karim Ibnu Abil Muxaariq al Basri kese la Malik solo ci moom xadis te fekk kooku daif la. Borom xam-xam yi jox nañu yitte rijaal yi, waaye jox nañu yitte li nga xam ni mooy sharxa Muwatta, sharaa ko ay sharaa yoo xam ni daanaka téere yi ñëw muy Buxaari di Muslim di Abu Daawud ak yooyu yëpp, amut benn téere ci yooya yu am sharxa yu jotale noonu. Bokk na ci shara yi gën a jotale ci sharxi Muwatta mooy sharxu at-Tamhid li ma fi al-Muwatta'i min al athari wal masanid, te Abu Omar Ibnu Abdul Barr bind ko, mu nekk ci lu toll ci 25 mujallad, donte am na taba bu bees bu ci génn doon ci nekk ci 10 mujallad. Moom Ibnu Abdul Barr moomu it delluwaat sharxawaat Muwatta, sharxa boo xam ni mi ngi ko tuddee al Istidkaar, mu nekk ci 30 mujallad. Ibnu al Arabi it sharxa Muwatta lu toll ci ñaari sharx, tudde benn bi al Masalik fi sharx Muwatta Malik, mu nekk ci juróom-ñetti xaaj. Beneen bi mu tudde ko al Qabas fi sharx Muwatta Malik, nekk ci ñetti xaaj. Ku demee ni Abul Walid al Baaji sharana Muwatta moom it ñetti sharx, ba ca ëpp ba ca gën a rëy tudde ko at Taqassi fi sharx al Muwatta. Beneen bi mu tudde ko al Istifa fi sharx al Muwatta, bind al Ima fi sharx al Muwatta, bind al Muntaqa fi sharx al Muwatta. Boobu lañ ci mool, moo ci gën a siiw tamit.
Ba ci yeneen madahib yi nga xam ni bokkuñu, du ñu ay Malik ya sax, def nañu ay juhud yu rëy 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 ci sharh Muwatta. Ku demee ni Shah Waliyullahi Dahlawi mi ñu tuddoon léegi, bind na téere tudde ko al Musawwa fi sharh al Muwatta, moom it mu doon téere bu am solo. Nga demee ci Abdul Hayy Laknawi, xam ne ab xanafi la woon, bind na it at Taaliqul Mumajjad, moom it sharh Muwatta la. Al-Kandahlawi bind na Awjazul Masalik fi sharh Muwatta Malik, 15 mujallad. Kon Muwatta téere la boo xam ni doonu téere madhab Malik rek, waaye boroom xam-xam yépp ñoo ko jox yitte, yitte yu rëy rëy rëy, yitte yu jotale jotale jotale. E kon tamhi Muwatta mooy source bi jëkk ci madhabu Malik. Bu doon dañu naan madhab bi am na baay, dañ naan Muwatta mooy baayu madhab bi, ndax la ca nekk lu ci ne wér na ni waxi imaam Malik la, lu ci nekk wér na ni lu imaam Malik lëngal la, lu mu tànn la, ndax téere boo taalif mu des nekk ak yow lu toll ci 40 at di ko tamxiis, di ko segg ba ngay faatu, lii ci des des ci. Kon loolu la muy wane ni mooy lii nga gërëm ci ay xadiis, waaye it aara yi ci nekk it mooy ya nga gërëm ci ay aara. Kon Muwatta mooy baayu madhab bi. Ginnaaw ba Muwatta weesoo, am na yeneen téere. Bi ci topp mooy al Mudawwana, al Mudawwanatul Kubra, te ki ko bind wala ña ko bind sax la ñuy wax. La siiw rek mooy ñu ne Suxnun moo ko bind, ndax Suxnun mooy acteuru téere bi ci boppam, mooy acteuru téere ba. Waaye téere la boo xam ni boo ko càmbaree dëgg dëgg dëgg, xool xaqaa'iq yi nga xam ni dafa ànd ak sosu téere bi ba fi mu yegg, ba bi Suxnun di faatu fa mu ko bàyyi, da nga gis ni téere bi téere yi ñeenti nit la. Ñeenti nit yooyu, ka ci jëkk mooy imaam Malik, ndax ay waxam ñooy fondement wu téere bi. Ñaareel ba mooy Ibnul Qasim, ndax mooy riwaaya waxi Malik ya ci Mudawwana. Ñetteel bi mooy Asad ibnul Furaat, ndax moom mooy cosaanu téere bi moom ci boppam, ndax taalibe imaam Malik la. Waaye ba mu demee Iraq, bi Malik faatoo mu dem Iraq, dafa fekk taalibe yi imaam Abu Hanifa, ku demee ni Muhammad ibnul Hasan al-Shaybani ak Abu Yusuf al-Qadi. Ba mu leen fa fekkee ak ñoom Zufar ak ñoom Abu Thawr, fekk na ci ñoom tariqa jadaliya boo xam ni convaincre na ko, yéem na ko moom ci ñi nuy istidlaaloo ngir mën a taxqiq benn masala ci wàllu fiq. Bi koy anam googu yéeme, te xam nga Malik ay mbiram demewul noonu, ndax Abu Hanifa moo tax am borom xam yu ne mazhabam dañ ko askane rek, ndaxte mooy kilifa ga ci ña ko séq, moo ca mag ca ña ko séq, te ñoom ñooñu it ku ci nekk doon nga dongom. Waaye mazhab bi sosin gi ci boppam sosinu toog négocier la, waxtaan, ndax dañuy ardu masala, moom ak Abu Yusuf ak Muhammad ibnul Hasan al-Shaybani ak Zufar ak Abu Thawr, ñu discuter ci ba am lu ñu dëppoo ci masala bi, ñu saxal loolu. Kon ñoom ñeent ñooñu ñoo séq, wala ñoom juróom ñooñu ñoo séq madhabu Abi Hanifa. Waaye tariqa bi ñuy taqayide seeni qawaid ak tariqa bi ñuy istimbaatee neex Asad ibnul Furaat lool. Mu jël seeni téere, surtout al athar bu Muhammad ibnul Hasan al-Shaybani ak al mabsuut lahu, mu jël ko, jël fahrasu téere bi ci boppam ak asila yi nga xam ni dañ koy laaj, dañ koy laajante, ak iraadaat yi nga xam ni dañ koy cabaxalante ci biir laajte yooyu, mu jël yépp def ko bi shakli fahras. Dem nag ci Ibnul Qasim ngir bëgg a tatbiix madhabu Malik ala wifqi al asila al xanafiya. Bi mu demee nag ci la ko gaaral ki nga xam ne mooy Ibnul Qasim, laaj ko lu Malik wax ci nàngam. Mu ne ko Malik de lii la ci wax. Mu ne ko waa loolu bu fekkee ni nee la demee nag? Mu ne ko bu demee nee nii la koy, nii la ci laa tontoo. Mu dawana noonu la tëddee, di ko laaj ba mu dawana mat. Bi mu motee, Asad yóbbu ko, tudde ko al Asadiya. Suxnuun ibnu Saïd at Tannuuxi dem jànge ko ci Asad ci boppam. Bi mu paree, mu jëlaat ko, indiwaat ko ci ki nga xam ne mooy Ibnul Qasim, ne ko lii kat dama koo jànge ci Asad, te nee na yaa ko xibaar ne Malik moo wax lii, waxi Malik rek laa fi fekk. Dama la ko bëgg a gaaralaatal. Bu ma la ko gaaralee, nga confirmeel ma, feddalil ma wax ji, wala boo amee loo xam ne da nga ci delluwaat ginnaaw wala nga wéralaat ko, nga defal ma ko. Ibnul Qasim ne ko tafadal.
Mu commencé gaaral téere ba ci ay majaalis yu baree bari. Bi mu ko gaaralee, bari na ci ay masaayil yoo xam ni Ibnul Qasim dafa naan ko: waaw, lii laa ko waxoon, waaye fàttaliku naa ni du loolu, Malik lii la ci wax. Suxnun dal di corriger li nga xam ni mooy masala moomu ci Asadiya. Yenn saa yi mu ne ko: lii day bam ma ko laajee, dama ne ko xawma lu ci Malik wax, waaye fàttaliku naa ni Malik wax na ci nangam. Yenn saa yi bu ko ñu yegg ci masala moo xam ni Suxnun bu ko laajee naan loolu day xawma lu ci Malik wax, teewluwuma ci dara. Suxnun ne ko: yow nag loo ci wax? Mu ne ko: man de bu dee man sama gisin ci lii lii la. Noonu la Suxnun toppewaat téere ba ba mu jeex. Bi mu paree, Ibnul Qasim ne ko: yóbbul téere bi, demaatal fu Asad mën a nekk nga fekk ko fa, nga ne ko na jël téereem gaaral koog bii, ndax bii moo gën a wér. Bi ko Suxnun yóbbuwalaatee sëriñam pour Asad gaaralal ko ko, Asad dafa lànk, buggut sax xool téerey Suxnun, dafa lànk ne ko: yóbbul sa bos, man sama bos doy na ma. Suxnun dellu ci Ibnul Qasim, bi mu ko waxee mu ne ko: yàlla na la yàlla barkeelal ci sa bos. Bosu Asad it yàlla dogal foofa la disparaître, mu gent, kenn jàngatu ko. Bu Suxnun des fi, Suxnun nag yemul ci loola mu gaaraloon moom ak Ibnul Qasim, waaye dafa delluwaat dellu ci Muwatta Ibnu Wahab, ndax Muwatta dafa am ay Muwatta yu baree bari, yépp riwaaya la an Malik, yépp Malik a ko taalif, waaye dafa am ay riwaayaat yoo xam ni dañuy wuute min xaytu taqdimu baadi al ahadith wa taaxiruha. Yii day jiital xadis bee, bee jiital bële. Yenn saa yi am ci riwaaya boo xam ni am na xadis yu ci rot, am yoo xam ni moo gën a mat, ndax nee nañu ba gën a mat ci Muwatta yi mooy Muwatta Abu Mus'ab az-Zuhri. Abu Mus'ab az-Zuhri am na ci ñaari mujallat lañ ko mool. Am na beneen riwaaya bu ñu naan riwaayat Suwayd ibn Saïd al-Hadathani, am na riwaayat Ibnu Wahab, am na riwaayat Yaxya ibnu Yaxya al-Laythi, moo gën a siiw ci àddina bi fi mu toll nii, mooy Muwatta bi ngay gis nii ci yëpp riwaayat Yaxya ibnu Yaxya al-Laythi la, ak riwaayat Muhammadul Hasan tamit am na. Kon moom Suxnuun riwaayay Ibnu Wahab la taamu, jël riwaaya Ibnu Wahab dal di koy xool masail yi ko Ibnul Qasim wax te feddaliwu ko, dëgëralewu ko ak dalil ci xadis, mu jël Muwatta boobu rocc xadis ba dal di koy def ci palaasam ci Mudawana. Kon Mudawana téere la boo xam ni fiq la, waaye téere xadis la en même temps, ndax la ca nekk ci xadis ëpp na 1000 xadis ci biir Mudawanatul Kubra. Kon Suxnuun noona la tëgge Mudawana. Kon Mudawana mën nañu ne ñeenti loxo yépp dañ cee jaar, mooy wax ya ca nekk waxi imaam Malik la, am yu ñu ca sof yoo xam ni waxi Ibnul Qasim la, ka nga xam ni moo nekkoon acteur principal ba ca ba muy sosu Asad ibnul Furaat la, ndax ci xasaba tabwibaatihi wa fahrasatihi ci la Mudawana di doxe ba tey. Waaye ka nga xam ni moo ko segg defar ko ba mu yegg ci ila suuratiha nihaiya mooy Suxnuun. Kon Mudawana ñeent ñi ñëpp seen loxo da cee nekk. Kon Suxnuun Mudawana mooy téere boobu mooy ndeyi madhabu Malik, surtout nag ci fiq, surtout ci fiq. Ba tax na madhab Malik buñ la nee rek alkitaab lañ ca jublu mooy almudawana, ndax dafa doon alam la lil xalaba. Ndax bu comme niñ leen alkitaab nuxaat yi buñ la ko waxee lañ ca jublu mooy kitaabu Sibawayhi. Boo demee ci jullit ñi buñ la nee alkitaab lañ ca jublu mooy alquran. Ci madhab Malik nag buñ la nee alkitaab lañu ca jublu mooy almudawanatul kubra. Kon mudawanatul kubra noonu la sosoo ci diggante ñeent ñooñu. Mu doon téere boo xam ni it ba mu amee boroom xam-xam yi dañ ko jox yitte, sëgg ci di ci gëstu ci anam yoo xam ni macha allah anam yu jotale la, anam yu matale la. Am boroom xam-xam yoo xam ni dañu jóg sharxa Mudawanatul Kubra. Bokk na ci ñi ko sharx Sanad Ibnu Inaan al Azdi ci benn téere bu mu tuddee Tirazul Madhab. Waaye téere mooluñu ko ba tey, waaye nee nañu téere la boo xam ni yughni an xayrihi wala yughni anhu xayru, waaye maxtuut la ba tey mooleesu ko. At tirazul madhab, Sanad Ibnu Inaan al Asdi moo ko bind. Am na di ci sharx Mudawanatul Kubra. Am na it yeneen sharx ku demee ni at Tabsira bu Laxami bi nga xam ni moom la Xalil di tudda musi wa bil ixtiyaar lil Laxami ca muqaddimaam ja. Laxami moomu téeréem ba nga xam ni ci la Xalil di dellu ak Tabsira la tudd, mool nañ ko daaw jéeg, 14 mujallat la ak at Tabsira lil Laxami moom it sharx la ci Mudawanatul Kubra.
Am na shuruuxi Mudawana it sharx bu ñu naan aljaami libni Yunus, moom it daaw jéeg lañ koy doog a móol ci 10 mujallad. Moom it dafa bokk ci téere yi gën a am solo, gën a am njariñ ci shuruuxi Mudawwanatul Kubra. Am na beneen sharx aussi bu ñu naan manahiju tahsil wa nataiju lataifi tawil, ki ko bind mooy Abul Hasan Rajraji. Moom it téere la bu 10 mujallad la, sharx Mudawana la, waaye bi tariqa andalusiya, ndax tariqatu bi Ibnu Rushd di jël ci Bidayatul Mujtahid, moom it moom la jël ci téere boobu, mu doon sharx it bu am solo. Yooyu yëpp mool nañ ko, te bu ne ci téere yooyu ci sharx Mudawana masala mu ñu la indil danañ la indi dalilam. Kon bu ñu nee mazhab Malik mazhab la boo xam ne amul dalil, ñoo koy wax dañoo gis muxtasaraat yi nga xam ni kutub madrasi la, ci la ñu sukkandiku ne mazhab bi amul dalil, te fekk masala mu ci ñëw am na dalil. Mudawana googu it boroom xam-xam yi liggéeyal nañ ko liggéey yu gën a yaatu, ndax Ibnu Bashir xool na Mudawana gis ci am mawaadi yoo xam ne dafa am ay iskalaat, mu bind moom it téere bu yaatu toll na ci 10 mujallad ak juróom-ñett, mi ngi ko tudde at tanbih ala mabadi it tawjih, at tanbih ala mabadi it tawjih libni Bashir. Mu doon téere boo xam ni mbooleem iskalaat yi ñëw ci Mudawana ya nga xam ni Xalil mi ngi koy junday ila ixtilaafi shaarihiha, ñi sharh Mudawana ixtilaafaat ya ñu am ak déggin ya ñu am, moom Ibnu Bashir dafa ñëw dal di koy leeral, yeete ci ba nga xam ni benn iskaal dootu ca desati. Ku demee ni Qaadi Iyaad tamit bind téere moom it xawlal Mudawana, tudde ko al tanbihatul mustambata ala masailil mudawanati wal muxtalita, ci juróomi mujallad. Moom it nafs li Ibnu Bashir def, moom it moom la def, donte moom fépp fu amul iskaal Ibnu Bashir moom dafa ñëw sharx téere bi yépp, waaye nag tarkiis ci leeral iskaalaat yi ci ñëw. Waaye Qaadi Iyaad iskaalaat yi kese la jël dal di ci bind, bu iskaal bu ci ñëw mu lijjanti ko ba mu leer. Moom Qaadi Iyaad noonu la def ci at tanbihatul mustambata ala masail al mudawanati wal muxtalita. Kon Mudawanatul Kubra téere la boo xam ni comme ni ñu koy waxee mooy masdar bi gën a rëy, gën a am solo ci madhabu Malik ci wàllu fiq. Moo tax borom xam-xam bi jox ko inaaya, borom xam-xam yi jox ko inaaya bu tol noonu ci wàllu sharx ko, waaye naka noonu ñeneen nit jox nañ ko inaaya ci ixtisaar ko, ndax dafa rëy, ndax dafa rëy. Tawa yi ñu ci gis yi ñeenti mujallad la, yi juróom-benn mujallad la. Ku demee ni Ibnu Abi Zayd moo njëkk a ixtisaar Mudawana, ixtisaar ko tudde ko ixtisaarul Mudawana wal muxtalita. Muxtalita nag toujours day am iskaal foofu, ndax jàpp am nañu jàpp ni al Mudawana wal muxtalita ñaari téere la, te fekk benn téere la. La waral loolu ñuy koy wutal ñaari tur mooy Suxnuun bi mu paree ci dajale Mudawana ci segg ko, daf ko segg indi dalil ya ca ñëw, xawaayid yi di ko def di ko def ba fi mu yeggee ila axiri abwaabi nikaax. Ba mu yeggee foofu ixtaramat xulmaniya, ci la faatu. La des ci téere bi tartiibu ko ci anam gi mu tartiibe la ko jiitu. Moo tax anam gañu téere bi yëpp ñu naan ko Mudawana, waaye la ñu tartiib xaasatan am na ñoo xam ne moom rek la ñuy wax Mudawana, li nga xam ne tartiib na ko tahzib ko, la ca des xam ni jotu koo tahzib, loolu ñu koy tudde al muxtalita. Loolu moo indi toujours shuruuxi Mudawana yëpp dañ naan sharxul Mudawana wal muxtalita. Ñu bari nag jàpp ni ñaari téere te fekk benn téere la, waaye la ñu ca tahzib mu demee ni Xalil, xam nga Xalil moom tamit téereem tahzibul lépp, tabyidul lépp, la ca des la mujj ci téere ba mooy côté bi ñu naan saani, taalibeem di Bahraam ad-Damayri moo ko dajale ci brouillon ba mu defoon, musawada ya mu defoon moo ko dajale. Waaye Xalil la nga xam ni pareel na ci boppam ba jàngale ko, loolu mi ngi yem ci al awal kese. Saani bi Xalil bind na ko waaye jotu koo segg. Bahraam ad-Damayri moo ko segg, moo ko dajale rek brut bi noonu dal di koy booleeg lawal, moo indi lawal ak saani. Mudawana it noonu la demee woon. Kon Qaadi Iyaad moom it liggéey na liggéey bu toll noonu ci Mudawana. Waaye Ibnu Abi Zayd tamit ñëw ixtisaar Mudawana, tudde ko ixtisaarul Mudawana. Te téere yi ñuy tudd nii yépp yu ñu móol la, yu ñu móol la, ñu ngi ci, yàgguñu koo mool nag dëgg la, waaye mool nañ ko ba ñu mi ngi ci marché bi. Ixtisaar Mudawana ci ñeenti mujallad, mu doon ixtisaar boo xam ne bu mucc ayib la, ixtisaar bu am solo, mooy Ibnu Abi Zayd borom ar Risala. Ba mu ixtisaaree Mudawana, ku demee nii taalibeem bu ñu naan Abu Saïd al Baradii Moom it mu ñëw jël ixtisaaru Ibnu Abi Zayd ba ixtisaaraatal ko boppam, tudde ko Tahzib at Tahzib, ci ngay dégg ñaan Tahzibul Barazii. Ba ci Tahzib boobu sax ci la amoon na problème ak Ibnu Abi Zayd, problème yoo xam ni ñu koy nettalee, la qadar Allahu bayna talibin wa tilmidihi, ba yeggoon na ba mu koy rëbb sax ngir loolu, ndax tahzib na ko ba pare àndu ceeg, comme ni ñu ko waxee, yar, ndax da daan wax ni sëñ bi dafa juum fii, di ko radd mubashara ci kanamu taalibe yi, fu muy dem di ko joxar bi ba mujj gi mu mer. Ibnu Abi Zayd mer ba móolu ko, yàlla bu ko yàlla barkeel, yàlla bu ko yàlla defal barkeel fu mu jëm, ba mu tàggoog moom. Fa mu mujjee it mooy doon qaadi lil fatimiyin ar-rafida, moom Abu Saïd al-Baradii. Donte téeréem ba am gi mu am solo tax na borom xam-xam yi malgré foñ nañ ko moom, waaye tax na teewul ñu récupérer téere bi def ko min al kutubil mu'tamada fil madhab, mooy at tahzib. Tahzib boobu it ci la moom la Ibnul Xaajib jël. Ibnul Xaajib xam ni mi ngi doon dund ci alqarn saabi, ndax mi ngi faatu ci atu 646. Moom mu jël Tahzibul Barazii ak masaayil yi nga xam ni ñëwul ci Tahzibul Barazii ci mboolem téere Maliki yi, def ci benn muxtasar bu ndaw, tudde ko Jaamiul Ummahat wala al Jaamiu lil Ummahat. Moom lañ naan muxtasaru Ibnul Xaajib al Far'i, ndax dafa am ñaari muxtasar, muxtasar al usuli ak al muxtasarul far'i. Kon muxtasar Ibnul Xaajib boobu tahzib la wala muxtasar la ci Tahzibul Barazii. Jamono di dox ba fi Ibnul Xaajib jógee 646 ba Xalil ñëw, xam ne mi ngi faatu moom Xalil 776, 776, moom dafa jël muxtasaru Ibnul Xaajib ixtisaaraat ko, mooy muxtasar Xalil bi nga xam ni mooy ximma fi taxqiq ci madhabu Malik. Kon bu ñu xoolee muxtasar Xalil, xam ni Ibnul Xaajib la ixtisaar, Ibnul Xaajib ixtisaar Tahdibul Baradii, Baradii ixtisaar ixtisaarul Mudawana libni Abi Zayd, Ibnu Abi Zayd ixtisaar Mudawanatul Kubra. Te Mudawana la ca nekk ci hadis bari lool. Dinañu xam ni wax ya Xalil di wax ci Mudawana, ci muxtasar, doonut wax yoo xam ne dafa gent, dafa ñàkk dalil, waaye téere la boo xam ne kitaab madrasi, téere la boo xam ne pour jàngale la, mubayyinan lima bihi l fatwa, pour loo xam ni jot ga ku mel ni Ibnu Abi Zayd amoon ci mën a jël téere yu rëy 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 dajale lépp ci benn téere, comme ni mu ko defee ci an-Nawaadir wa Ziyaadaat, ndax dafa bokk ci téere yi gën a rëy ci téere yi madhabu Malik, an-Nawaadir wa Ziyaadaat. Te Ibnu Abi Zayd Xayrawaani moo ko bind ci 15 mujallad. Jot googu ñëpp amuñu ko, looloo waral ixtisaaraat yi di tasalsul ba yegg ci muxtasar Xalil ibnu Ishaq al Jundi. Kon silsila ci masaadiru madhabu Malik foofa la tàmbalee, xam ne asl ba mooy Muwatta thumma al Mudawana, waaye Mudawana nii lañ ko ixtisaarante ci seen biir, ñii sharx ko, ñii liggéey ci liggéey yu mucc ayib ba yegg ci muxtasar Xalil. Kon muxtasar Xalil xulaasa la min xulaasatil madhabil maliki. Tey téere yooyu ñu tudd yépp nag, benn bu ci ñëw daanaka day folli ba ko jiitu. Muxtasar Xalil nag yàlla defal na ko baraka boo xam ni ba mu amee ba tey, xam ni léegi mu jege 700 at, benn téere folleegu ko, ni ki mu ko defalee ar Risala libni Abi Zayd al Qayrawaani. Kon madhabu Malik, masaadir ba ca ëpp solo, comme ni ñu ko waxee, mooy al Mudawwana al Kubra. Boroom xam-xam yi liggéey ci it ay liggéey yu baree baree bari yoo xam ne liggéey yu mucc ayib lañu. Bu weesoo Mudawwana, am na beneen téere boo xam ne moom la ñuy tudde al Mustaxraja, al Mustaxraja min al Asmia, te ki ko bind mooy Muhammad ibn Ahmad al Utabi. Ñu bari ci borom xam-xam yi di ko tudde al Utabiya. Téere bi ci boppam ñu koy tudde al Utabiya, waaye borom téere bi di Muhammad ibn Ahmad al Utabi mi ngi ko tudde al Mustaxraja. Moom Utabi moomu moo bind téere boobu, mu doon téere boo xam ni daanaka dafa xaw a niroog Mudawwana lool. La leen wuutale mooy Mudawwana waxi imaam Malik ak waxi Ibnul Qasim ñoo ci nekk kese kese, waaye bu fekkee ni al Mustaxraja la di al Utabiya, waxi imaam Malik a nekk ci téere ba ak waxi Ibnul Qasim ak waxi Ashhab, xam ni ci ñi gënoon a jege imaam Malik la gën a takkoog moom, Ak ku demee ni Ibnu Naafi, xam ni ba imam Malik di génn àdduna, bañ ko laajee ku lay wuutu, dafa ne Ibnu Naafi. Taalibe imam Malik yépp moom moo ci taxoog moom lu toll ci 40 at, musuta tàggoog moom, moom kese. Malik ne leen Ibnu Naafi. Moom waxi Ibnu Naafi a ngi ci, waxi Yaxya ibnu Yaxya Laythi a ngi ci, ak Asbax Ibnul Faraj ak Suhnun. Yooyu ñooñu ñëpp la seeni la Utabi dajale seeni wax, indi ko ci al mustaxraja min al asmia. Kon loolu mooy al utabiya. Mu niroog mu dawoon na ci lu bari, waaye wuuteeg moom tamit ci ay masail yu baree bari. Utabiya boobu bi mu amee it, borom xam ne dañ ko def umda, def ko masdar min masadiril madhab al maliki, ba tax Ibnu Rushdi wutal ko muqaddima mook Mudawwana, boole leen benn muqaddima, mooy téeréem bi ngay dégg al muqaddimat al mumahidat, te ñu naan ko muqaddimat Ibnu Rushdi. Jubluwuma ci muqaddimat Ibnu Rushdi manzuma boobu, waxuma boobu, mais muqaddimat Ibnu Rushdi bi nga xam ne ci ñetti mujallat la, xam ni Ibnu Rushdi al jadd da ko def mu doon muqaddimatan lil mudawwanati wa lil mustaxrajati maan, xam ni dafa talxiis ñaari téere yooyu, samp xawaayid yi nga xam ni ca la Mudawwana tegu ak al mustaxraja, def ko muqaddima. Ba mu ca paree ci la dugg mubashara ci sharh al utabiya, tudde ko al bayaan wa tahsil wa tawjih wa taalil lima fi l mudawanati wal mustaxrajati. Mu doon téere boo xam téere bu rëy la, toll na ci 21 mujallat. Mool nañ ko, mi ngi it ci marché bi. Xam ni sharhu utabiya la, xam ni la Xalil di wax wa bi zuhuri libni Rushdi, téere boobu, téereem boobu di muqaddima ak utabi ak albayaan wa tahsil ñooy source Xalil ca wa bi zuhuram jooju. Kon moom mooy ñetteelu masdar min masadir al fiqh al maliki, mooy al mustaxraja lil utabi, Muhammad ibn Ahmad al Utabi, te ñu naan ko al utabiya. Bu weesoo al mustaxraja, am na beneen téere bu ñu naan al mawaziya, ki ko bind di Muhammad ibnu Ibrahima ibnu Mawaz. Boroom xam-xam yi ku demee ni Ibnu Labbaat wax na ni téere boobu huwa ajallu kutubil madhabi ala al itlaq, mooy al mawaziya. Waaye ma al asaf mooluñu ko, am nañu ne mafquud la, kenn gisu ko, lay du maxtuut ba du lenn ci téere ba kenn gisu ko. Waaye ala kulli xaal kaana masdaran asasiyan min masadiril fiqhi al maliki di al mawaziya. Bu mawaziya weesoo, am na beneen téere xam ne mooy juróomeeli masdar ci masadir al madhab al maliki, muy al waadiha. Waadiha ki ko bind mooy Abdul Malik ibnu Habib, xam ni mi ngi ko dajalee ci lamu solo ci Ibnul Qasim ak li nga xam ni moom la waa Andalus yi sukkandikoo. Ndax boo xoolee al waadiha ni mu dawwana mel ci inda ulama al madhab al iraqiyin ak al maghariba, ci ndax boo dañ ci yegg ci kanam incha allah bu ñu ko waxtu yu mayee. Madaarisu madhab bi yenn saa yi dañuy teqale diggante madrasatul andalusi yi nag madrasatu al maghariba, waaye ci différent ci indi farq bayna al madhabayni, waa Andalus li tax am ñu ne ñaar yooyu du ñu benn mooy ni waa Andalus kaanu yaatamiduuna ala al waadiha libni Habib, wal maghariba kaanu yaatamiduuna ala al mudawana li Suxnun. Looloo tax am ñu ne ñaari madrasa yi du ñu benn ci madhab Malik. Waaye teewul am na ñu ne benn la, ndax anam ga ñuy muaalaja gi ñuy jëflanteeg nusuus yi mooy fexe tasxiix nusuus yi ba mu wóor ni nii la ko Malik waxee ak lii la ci jublu. Ndax loolu maxaariba yi loolu mooy seen yitte ak andalus yi, istimbaataat ak taxrij adilla ñooñu, loolu iraq yu ni ñoo koy def ak madani yu ne min ashaabi Malik. Waaye ñoom ñoo bokk même anam gi ñuy jëflanteeg masaadir yooyu, moo tax am ñu leen boole ne ñoom ñëpp benn madrasa lañu ci madhabu Malik. Incha allah bu dee waxtu may nañ ko, dinañ ci yegg incha allah. Kon alwaadixa it dafa bokk ci téere yi nga xam ni masaadir lañu asasiya ci madhab Malik, comme niñ ko waxee, mooy masdar, téere boo xam ne dafa taxaw boppam, sukkandikuwul ci beneen téere. Yooyu lañ naan masdar. Waaye marja mooy téere boo xam ne dafa ñëw sukkandikuwaat ci beneen téere. Kon alwaadixa libni Habib masdar la min masadiri al madhab al maliki. Kon fu ñu la waxee ci madhab bi al ummahatul arba, al arbaa, ñeent yii la ñu ci jublu: al mudawana li Suxnuun, ak al mustaxraja lil Utabi, ak al mawaziya libni Mawaz, ak li nga xam ne mooy al waadixa libni Habib. Ci madhab bi moom la ñuy wax al ummahat al arbaa, ndax ñooy téere fondamental yi ci madhab, ci fiqhu Malik. Gannaaw téere yi amaat na yeneen téere yoo xam ni yenn borom xam-xam yi dañu koy tudde ad dawaawin as sab'a. Ad dawaawin as sab'a mooy ñeent yooyu ñuy wax al mudawana ak al mustaxraja ak al mawaziya ak waadixa, waaye am ñu ci dolli al muxtalita. Al muxtalita ni ñu ko waxee sànq, def ko masdaran xaasan aw masdaran mustaqillan, ak al mabsuuta libni Habib, al mabsuuta libni Abdus, ak al majmua. Yii yëpp ay téere la yoo xam ni ci madhabu Malik lañu, ay masadir lañu min masadir al fiqh al maliki. Kon ad dawaawin sab'a bu ñu ko waxee, muxtalita lañ ci dolli ak mabsuuta ak al majmua, yooyu lañ ci dolli. Bu dee muxtalita nag, wax nañu ni wàll ga nga xam ni Suhnuun jotu koo tahzib, loolu la ñuy tudde al muxtalita. Doonu téere boo xam ni téere mustaqil la, waaye taabi lil mudawanatil kubra. Kon yi ñooy al masadir al asasiya ci li nga xam ni mooy madhab imam Malik. Beneen bi mooy bu ñu toxoo jëm ci madaris yi yëpp wax ju yaatu la, waaye xam naa waxtu yi li mu ñu permettre rek ci la ñu mën a tënk. Waaye madaris yi it, comme ni ñu ko waxee, madhabu Malik dafa am ay madaris ci biir, ay école ci biir. École yooyu la ko waral nag mooy ni taalibey Malik yi dañu wuute woon nañu doon dégge Malik ci boppam. Ndax Malik dafa jëloon tariqa, dafa amoon hëyba ba tax jataayam daaraam, boo toogee sax ba sa tànk nagam nga changé doog nga changé toogin sax mu ne la jógal. Toog sax ba sa tànk nagam nga ëlbatiku tooge neen mu ne la jógal. Ndax moom ci boppam bu daa jàngale daawul yëngatu. Siiw na ni toog na di jàngale, jiit fett ko ba 17 yoon mu toog fi mu toog nangu jógul, ndax boobu xadis lay jàngale. Ba bi mu jógee dafa jóg daanuwaat xëm, ndax boobu jiit gi taasiir na ci moom lool, dangar ji. Xam nga sëriñ bu mel noonu ci bu lay jàngal du yëngu ak lu mën a xew. Kon taalibe bi it tànk nagam warta tax nga yëngu. Moo tax mu teeŋoon lool ca na muy jàngale. Bokkoon na ci méthode ba muy jàngalee laaj, laajte bu bari, boo ko defee mu génne la ci daara yi. Bokkoon na ca na muy jàngalee laaj lu xewagul, boo ko laajee mu génne la ci daara yi. Ndax laaj boo ko laajee naan la li ngay wax xew na wala xewul, boo ko nee xewagul mu ne demal toog xaar bu mu xew. Moom loolu dafa bokkoon ci méthode bi muy jàngale. Xëy ba boobu nag taxoon na nit ñi ñemewuñu ko woon. Te nag nee na nit am ponkal la woon lool, ponkal lool, bopp bi rëy lool, bët yi rëy lool tamit. Yooyu yëpp taxoon na mu raglu woon. Waaw, léegi taxoon na ñemewuñu ko. Xam gi ñu xam xam-xamam ak yàgg gi mu yàgg a toog di jàngale ko, am 17 ans ñu lay compter ci minal muftiina fil madina, 17 ans, 17 at, yàgg a toog di jàngale, xibra bi mu am, expérience bi mu am ci jàngale, ba xëyba bi mu amoon ci xolu nit ñi yeggoon na ci ñu jàpp ni Malik lu mu wax teg na ko ci dalil. Xam-xam ba it nag, xam-xam ba ci wàllu fiq, xam-xam ba ci wàllu xadiis, ragal yàlla ga, wekk, fonk boppam, fonk it la muy jàngale, taxoon na nit ñi wekk ko ba ay mbiram dafa dépassé woon ci xolu nit ñi, ñuy jàpp ni dana wax lu mu tegul ci dalil. Waxoon nañu fi sànq ne imaam Ahmad ibn Hanbal, boo ko laajee ku may da daan tere ne bu kenn jàngi ra, bu kenn jàng fiqu kenn, bu kenn jàngi ra'yu kenn, jàng leen xadis, alquran, jeex na. Waaye teewul ku ko laaj ne ko bu ma doon jàngi ra'yu kenn, ra'yu kan laay jàngi? Mu ne ko Maalik. Ku ko mas a laaj loolu, loolu la lay wax. Li mu daan tere, li mu ànd ak li mu daan tere yépp, kuy wax ci ra'yoom wala wax loo tegut ci dalil, ku mas a wax lu mu xamut dalilam mu radd la. Waaye bu ñu nee ko lii Maalik a ko wax, dana ah, Maalik de dafa màgg, Maalik de ku rëy la, foofa lay yem, du ci teg baat. Maalik de ku rëy la, Maalik de ku màgg la. Xëy ba booboo taxoon lu mu wax rek ñu xam ni ci dalil la ko teg. Loolu tax na lenn ci ay taalibeem yi nga xam ni loolu dafa jeexitaloon ci ñoom, soxla wu ñu woon wuutal waxi Maalik ay dalil, ndax xam nañ ni ci dalil la ko teg. Mu amoon ay taalibe yoo xam ni dañu taxoon ak moom te seen magu daara la rek, nekkuñu woon comme taalibe boo xam ni ci moom la yaroo. Ku demee ni Ibnu Wahab xam ni Maalik dafa doon seen magu daara, ku demee ni Ashhab, ñu mel noonu ñoo ëppoon sañ-sañ ci muaalaja waxi Malik, ba daan nañu am ra'yu ila jaanibi ra'yi Malik. Ba daan Malik daan na wax wax sax buñ ko Naqdul ci kanamam, waaye daan nañ ko naqd ci ginnaaw. Ba ñoomi neen ku demee ni Ibnu Qasim daan na ci joteeg Ashhab, ba am na ay jamono yoo xam dañu toog dogoo complètement te bokk benn dëkk bi ñu dëkk, ba Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam moo leen mujjee jubale, moo leen mujjee jubale. Yooyu yëpp mosoon na xew seen diggante te dara waralu ko ngir ni liberté gi nga xam ni moom la Ashhab doon am, Ibnul Qasim daawul gis loolu. Anam yooyu ñu doon dégge waxinu Maalik ga indi madaaris yi ci biir madhab bi. Ñii jàpp nañ ni waxi Maalik laa bud dañu jéem a fexe nu ñu koy càmbare, wutal koy dalil. Ñii jàpp nañ ni jaru ko, ñii jàpp nañ ni jaru ko. Ci noona nag waa Madina yi bokk na ci ñi nga xam ne dañ daan wutal lu ci lu Maalik wax, daan nañu jéem a xam luy dalil ba. Te comme waa Madina yi ci ñoom la madrasatul Iraq fàqi ko, madrasatul Iraq it loola dafa jeexital ci ñoom, jeexital ci ñoom ak dëkkandoo gi ñu dëkkaaleel waa madhabu Abi Hanifa, xam ni ihtijaaj, munaqashaat, munazaraat yi daan am seen diggante te daa bari. Loolu it tax na saa su ne ñu daan bëgg masala mu ne ñu wutal koy dalil. Loolu tax na boo demee ci malikiyatul Iraq, ku demee ni alqaadi Ismail ak alqaadi Abdul Wahab al Baghdadi, ku demee ni alqaadi Ibnul Qassar ak al Abhari ak Ibnul Jallab, seeni téere da nga ciy gis masala muñ la indil, dinañ la indil dalilam, dinañu def benn lu mel ni am ku ñuy xiwaaral: fa in qiila kada, fa in qulta kada qultu kada, wa in qiila kada qiila kada. Yooyu yëpp ndax ñi ñu dëkkaale woon muy madhab Abu Hanifa, loolu dafa taasiroon ci anam ga ñuy bindee li nga xam ni mooy al fiqhu al maliki. Loolu juddu leen ab madrasa boo xam ne madrasa xaasa bihim, tariqa xaasa fi mualajati al madhab al maliki. Nga dem ci beneen madrasa bi di madrasatu Misra, xam ni ko ko jiite woon mooy Ibnul Qasim ak Ashhab ak Ibnul Mubarak ak Ibnu Wahab. Ñooñu it doonoon ñoo xam ni donte ñaar ñële Madina la ñu dëkk, Misra la ñu dëkkoon, waaye li taasiir ci ñoom mooy tariqatu ahlil Madina fi mualajati nusuus al malikiya. Waaye Ibnul Qasim moom amul woon benn yitte lu dul waxi imam Malik radiyallahu taala anhuma. Kon loolu tax na madrasa Misra it juddu. Geneen madrasa it juddu ca wàlla mooy madrasatul Maghrib. Te madrasatul Maghrib ka doonoon fondement bi mooy Asad ibnul Furaat, ndax moom waa Tunis la. Asad ibnul Furaat ñoom sax nun foofa la ñu jógee it, foofa la ñu jógee. Madrasa boobu sosu ba mujje ci loxoy Ibnu Abi Zayd al Qayrawaani, liggéey lu bari, ndax am nañu pàcc bu rëy boo xam ne ñoom ci mu dawoon na ci ñoom, ndax Asad Tunisi la, Maghribi la, Suxnuun Ibnu Saïd Maghribi la moom tamit. Kon yooyu mu doon ñeenti madaris madrasatu ahlil Madina, te ña ca gënoon a siiw ci taalibe Malik Ibnu Nafi ci la bokk, Ibnu Kinaana, xam ni moo ko mujjee remplacé ci daaraam ba xalaqa Malik moo fa doon toog Ibnu Kinaana, donte Malik Ibnu Nafi la waxoon, waaye Ibnu Nafi dafa gënoon a dafa xawoon a doon xale tuuti par rapport ak Ibnu Kinaana. Mag ña daje teg fa Ibnu Kinaana. Ibnu Kinaana yàggu la jiite daara ja, moom it mu noppalu, Ibnu Nafi dal di jiite daara ja. Kon madrasatul Madina Ibnu Nafi la ak Ibnu Kinaana ak Muhammad ibnu Maslamat al Qanabi fa la tàmbalee, waaye Iraq la mujjee, ak ku demee ni Abdul Malik Ibnul Majishun ak Habib kaatibu Malik, ñoo ñëpp ci waa Madina lañu, min madarisil madhabil maliki. Donte Ibnu Wahb ak Ashhab bokkuñu, du ñu ay waa Madina, waaye seen manhaj ci madhab bi manhaju ahlil Madina la, moo tax am ñu leen ci konte waale. Beneen madrasa bi mooy madrasa Misra, te ko ko jiite woon mooy Ibnul Qasim ak Abdullah ibnu Abdul Hakam. Ñooñu it mu doon madhab boo xam daanaka li ñu liggéey it ci madhab bi ngir mu dawana tasaare giñ ko tasaare, ku demee ni Abdurahim al Jumahi, ku demee ni kadalika al Juzami, xam ni sax mooy ki njëkk a dugal madhabu Malik ca Misra, Ousmane ibnu Abdurahman al Juzami, xam ni moom moomu moo njëkk a jàngal Ibnul Qasim. Ibnul Qasim a ngi koy wax ne bi may dem fekki Malik ca Madina, fekk naa ay axwaalam yëpp mokkal naa ko ba pare, ndax ci Juzaami la ko jànge ba pare doogal laxas talaban li uluwil isnaad dem ci Malik jànge ko ci moom mubashara. Boo demee ci madrasatul Xayrawaan, comme ni ñu ko waxee, ñii rek ko tuddee madrasatul al Maghrib, ka fa njëkk a sos madrasa boobu, comme ni ñu ko waxee léegi, mooy Asad ibnul Furaat ak Ibnul Muazzal.
Ñooñu ñoo sos daara jooju. Ñoom Suxnun doon ko ci ñoom ak ñoom Ibnu Abi Zayd ba Abu Saïd al Barazii ba Ibnu Labbaad ak ñu mel noonu. Waaye diggante Andalus ak Maghrib, ñu bari ci borom xam-xam Maliki yi jàpp nañu ni benn méthode bi la. Kon benn madrasa, bu ñu nee madrasatul Maghrib, kon Andalus dugg na. Am na ñoo xam ne gisewuñu noonu, dañu gis ni madrasatul Andalus madrasa qaima wa mustaqilla, ndax seen sukkandikuwaay laysat al mudawana wa innama hiya al waadiha libni Habib, moo tax ñu wutal leen seen madrasa yi bopp. Kon Andalus boo ko beree, madrasatul Maghrib dootoo ko tuddeeti madrasatul Maghrib, waaye da ngaa tudde madrasatul Xayrawaan. Kon Maghrib dafa séddaloo ñaar, Xayrawaan ak Andalus. Andalus yun yi nag am geneen anam goo xam ne dañ koo jagoo ci wàllu madhab bi, ndax ku demee ni Ibnu Abdul Barr bi mu ñëwee doon borom xam-xamu hadis, doon ab maliki it, dafa dugal ci madhab bi yu mel ni al ihtijaaj bil athar al marwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam wa an sahabati fa man baadahum, di ko dëgërale waxi imam Malik ak wax yi ñëw ci Mudawwana. Abul Walid al Baaji lu mel noonu la doon def, Ibnul Arabi lu mel noonu la doon def, Abdul Haq al Ishbili Ibnul Xarraat moom it noonu la doon def. Ku demee ni al imam Shabtun tamit noonu lañ doon def. Ñooñu ñëpp dañu doon ixtijaaja ay athar. Loolu it am nañu ne la leen poussé ci loolu mooy madhabu zahiriya gi nga xam ne dafa commencé woon am doole ca biir Andalus, te Ibnu Hazm jiite ko, xam ni kaana lisaanuhu dhaliqan, moom lu ko neex lay wax. Boo liiree mu xallaa ay ma yëpp lay saaga. Ñooña nag daje woon jamonoonteel ak Ibnu Hazm ci anamu waxinam googu, ci teengam gi, ci taral gi, ci raddu aimma yi. Loolu moo leen poussé ci ñu jàng xadis ba màcc ci ngir mën a layalal madhab bi ci wàllu xadis. Ibnu Abdul Barr, ndax mook Ibnu Hazm daanaka ñoo bokk jamono, donte Ibnu Abdul Barr ko mag fuuf, waaye comme dafa gudd fan, ànd naag ay moroomi doomam sax di kii, ndax dund na daanaka 100 at yu manqué 5 at, 95 at 9, moom Ibnu Abdul Barr. Ku demee ni Baaji, munaazaraat yu mu def ak Ibnu Hazm, Ibnu Hazm noot ko, tax na mu gàddaay dem ila mashriqil islami, seeti ku mel ni Abu Ishaq al Isfarayini al Shafii, jànge ci moom ilmul jadal ak fiq ak al istidlal ak adabul baxthi wal munazara, ba del siwaat Andalus. Ibnu Hazm ci dundam lam yuxlab qat fi munazaratin illa ala yadi Abil Walid al Baaji. Yooyu yëpp dañ ko defoon ngir mën a dooleel madhab bi, mën a ixtijaajal madhab bi. Kon madhabu Malik dafa làq madaaris yii nga xam ne mooy juróomi madrasa yi. Madrasa bu nekk nag am na anam yu ñu doon taalife, waaye am na anam yu ñu doon jàngale. Madhabu Madina seeni téere amatu, kenn gisatu ko. Bu dee madrasa bu Madina kenn gisatu ko, ndax bi fi Malik jógee lu toll weesuwul 100 ak madhab ba jóge fa ci boppam. Madhab Malik dal di néew doole fi nga xam ne mooy Madina. Madhab bu dee madrasatul Iraq seeni téere ngi fi ba tey, téere Qaadi Abdul Wahab, lu demee ni at Talqiin, lu demee ni al Mauna fi madhabi aalimi al Madina, lu demee ni Uyunul Majalis, lu demee ni al Ishraf ila madahibi ulama al amsar. Ñeent yooyu yëpp Qaadi Abdul Wahab moo ko bind. Te ma téere bu ci nekk ci yii masala mu la ci indil, dina la indil dalil ba ci alquran wala ci sunna wala ci athar. Alqaadi Ibnul Qassaar it bind na Uyunul Adilla, xam ni téere la boo xam ne mot na 9 mujallad, xam ni lépp masala mu ne dina lay indil dalilam. Alqaadi Ibnu Abul Hasan Ibnul Qassar. Boo demee ci al Abhari tamit ci majmu amit kadalika noonu la def. Kon ñoom seeni téere bari nañu. Wa ma zaala mawjudan, am na téere bu ndaw bu siiw sax ci réew mi bu ñu naan Irshaadu Salik libni Askar, boobu it dañ ko taalif ala tariqati al baghdadiyin al iraqiyin min al malikiya. Bu dee téere yi madrasatu Misra ak madrasatu Qayrawaan ak Andalus, yooyu moom ñu ngi ne gàññ ci dëkk bi, bari nañu, seeni téere des na fi, dale ko ci téere yi ñu fi doon tudd yépp, comme mu dawana ak shuruux yi ñu ko doon tuddal, ku demee ni sharhu Tabsira lil Laxami ak ñoom aljaami ibnu Yunus ak at-Tanbih ibnu Bashir. Yooyu yëpp téere yoo xam ne dafay askanoo bayna al Qayrawaan wal Andalus wa Misra, seeni téere ñu ngi ne gàññ ci madhab Malik. Kon madhabu Malik madhab la boo xam ni ñu bari li ñu foog mooy ni teguwul ci ay dalil, waaye amut masala mu ci ñëw.
Lu dul ni tegu na ci dalil yoo xam ni dalil yu wér la. Madhab nag, dinañu fàttali it ni laysa laaziman ci nit ki ci ay jamono, ca jamono yu jëkk du woon force ci nit ki pour mu askanu ci wenn madhab, du woon lu war. Waaye tey waajib la ci jullit bu nekk mu askanu ci benn madhab. Askanu gi ngay askanu it ci madhab tekkiwul ni lu madhab ba wax da nga cay ànd. Man nga askanoo ci madhab ba pare dem ci beneen madhab, jël fa loo xam ni paani moo la gën a arrangé, waaye li gën a doon maslaxay waxtu woowu. Moo tax madhab Malik am benn asl boo xam ni ñoom rek ñoo ko considéré ci madhab yi, mooy al amal. Boo lee ci manzumat al amal al faasi, di nga ci gis yi nga xam ne al masail allati alayha al amal ak yi nga xam ne laysat alayha al amal. Wa ma bihi al amalu duna mashhur, comme ni ka sahibul amal al mutlaq di waxe. Naabixa def naa naabixat al xallaawi, naabixat al xallaawi. Madhab bi kon du force ci nit ki mu tamadhab, waaye ndax nit mën na àddu ci menn masala ci fiq te ajuwul ci te àndu ceeg benn madhab? Dëgg la, am nañu ko jéem, waaye seeni axwaal yooyu asbahat axwaal mahjura. Ibnu Taymiya bari woon na li muy def loolu, xool loo xam ne ittafaqat alayhi al madahib al arbaa, moom mu ñëw fa xaraja an ittifaqihim. Daan na ko def lu bari. Nga xool ku demee ni Shawkaani aussi da koy def lu bari, fekk loo xam ne ajmaa al ayma al arbaa aw ittafaqa al ayma al arbaa ala qawlin wahid, moom mu ñëw fa xaraja an aqwalihim, wala ñu dëppoo ci ñaar wala ñetti wax, moom mu ñëw génne ñeenteelu wax boo xam joo xam ne lam yusbaq ilayhi. Yooyu yëpp danay am, waaye nag li mënuta nekk, li jaaduwul mooy at talfiq. Xool madhab bu nekk la la ca gën a arrangé rek, masala mu nekk nga xool la la ca gën a arrangé ci madahib yi rek, nga dal di koy taban nii, xool lu gën a yomb, fu mu gën a yomb, fu mu gën a nooyee, nga ne foofa la. Loolu moom boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ci nii laa yajuuzu li ayyi muslimin an yafalahu. Dëgg la, intasib ila madhab, loolu tekkiwul ni kulla ma qaalahu al madhab taqulu bihi. Ibnu Abdil Barr ci misaal, kam min masaila xaalafa fiha al malikiya wa kaana maa dalika baqiya malikiyan. Ab maliki la, kenn gënu ko xam xadis. Ba imam Zahabi di wax ni ba mu déggee wax Ibnu Abdisalaam jene al Mughni ak Muhalla musuta ñeme fatwa lu dul ba mu amee Muhalla ak al Mughni. Zahabi teg ci ni bu ci tegoon ak Tamhid moom mu doy sëkk, Tamhid bu Ibnu Abdil Bar. Mu doon ko xam ne ñëpp dañu dëppoo ci xam-xamam, ci tadallu am fees gi mu fees dell ci xam-xamu xadis, waaye maa dalika baqiya malikiyan. Boo demee ci yeneen madhab, ku demee ni alxaafid Ibnu Xajar, xam-xamam ci xadis ñëpp dëppoo nañu ci, waaye wa maa dalika baqiya shafiiyan, kaana shafiiyan. Nga dem ci al imam az-Zaylai, borom Nasbu Raaya, da ngay gis ni kaana muhaddithan kabiran, ba téeréem ci taxriij dëppoo nañu mooy téere bi gën ci wàllu taxriiju xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa maa dalika baqiya xanafiyan. Nga dem ci ku mel ni al-Maqdisi, borom Umdatul Ahkam, kaana, wala Ibnu Abdil Haadi, ñoom ñaar ñëpp ku ne ci ñoom, wala Ibnu Rajab, doonoon nañ ay xufaaz min xufaaz al xadis, waaye maa dalika des nañu doon ay xanaabila. Kon atta madhab tekkiwul ni lépp lu ñu wax ci madhab bi taltazimu biha ala rasi wal ayn, déedéet. Waaye nag da ngay tënku, tatafaqahu bi madhabin muayyan. Bu ko defee nag nga yaatal. Bu fekkee ni yegg nga ci martabatu tarjiix wala martabatul ixtiyaar, laka an turajjixa wa taxtaar, bu fekkee ni jumtuwaay yi daje na ci yow. Wuuteeg nag ni ñu koy defee ci suñu jamono jii, ñi nga xam ne dañu ñëw indi fi madhab bu dul madhab Malik, tudde ko weneen tur wudul tur wa mu tudd. Problème yi am yépp ci wàllu tamadhub, ñooñu ñoo ko sooke. Mag ñi fi nekkoon, toujours may wax ni xam nañu madahib yépp, xam nañu it ni madahib yépp kaanu ala ilmin jammin wa shay mashayixi fi lfiqhi wala a'immati fi lfiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Loolu xam nga kooku réerewul ñële. Ba bu mujj rek maa ngi yër téere an nafaxaatul miskiya bi xale Caw moomu móol, xaw ma Shuayb Caw, bi mu taxqiiq, ma gis ci texte bu ma neex lool.
Ndax mi ngi wax ci téere ba ne sëñ Touba dafa mës a jóg bis wax ne moo maam Cerno ne ko daal dafa gis al ayma al thalaatha xayri Malik, ñu ñaax ko ci ni na jox yitte seeni madhab comme yitte yi mu jox madhab Malik. Maa ngi ko liir ci an Nafahatul Miskiya, comme yitte yi mu jox madhab Malik. Ci la xëy yëkkati xaalis bu takku jox ko maam Cerno ne ko téere yooyu fu ñu mën a am ci àdduna demal nga wutal ma leen. Naar bi bind téere bi, borom Nafahatul Miskiya ci boppam, mu ne maam Cerno da ko woo moom, yëkkati xaalis ba jox ko ko, tegal ko ci ay frais de voyage am, ne ko demal nga wutal ma téere yooyu ndax yow yaa gën a mën a taamul ak say mbokki naar. Ci la jële bateau Dakar dem ba Égypte, fexe ba gisee ak Cheikhul Azhar ca jamono jooja ak mufti ba ca jamono jooja, wax ak ñoom ba ñooñu bindal koy liste, boole kook ay nit ñu wutal ko téere yi madahib yooyu yépp, mu indil ko Serigne Touba. Kon ñooñu xamoon nañu madhab yooyu. Mi ngi koy wax ci an-Nafahatul Miskiya, bu yàggut rek maa ngi ko ciy liir. Kon mag ñooñu xamoon nañu madahib yooyu, xamoon nañu madhab yooyu it ci xam-xam la ñu tegu, ci lisla, ci xadis la ñu tegu, ndax mooy aslu ba. Zahara li anna i'tisaman bil kitab wa bi xadisil Mustafa huwa sawab. Xam nañu loolu mooy source ya, waaye madahib yi dañuy yombalal nit ñi anam yi ñu mën a jaar pour dégg xadis ak alquran yooyu. Xamoon nañu ko. Yow nag nga jële sa madhab ñëw mu doon madhab Ahmad ibnu Hanbal, tuddee too ko madhabu Ahmad ibnu Hanbal, waaye nga tuddee ko sunna. Xam nga loolu problème la, provocation, ndax tuddul noonu. Xam nga boo nee madhab bi mooy nga wuuteeg nit ki, ndax moom la mu def ci misaal mi ngi xunóot ci fajar gi, teg ko ci madhab imam Malik te mu wér it nag lool. Mooy li gën a wér ci wax yi ñëw mooy ni xunóot moom lu ñu mas, lu ñu yoonal la. Képp ku aju ci ngiru Shafii ñoom ñëpp dañu dëppoo ci ni sunna la. Imam Malik sax a ko gën a woyofal tuuti ne mustahab la. Ñee ñëw ne laysat sunna, am sax ñu ne bidaa la. Yow nga ñëw jël wax jooju ca ñooña nga xam ne ñooy say imaam, dëgg la, seen ràyyu la, sañ nañu ko wax ca seen gis-gis, waaye bu ko tudde sunna, tudde ko na mu tudd, mooy madhab Ahmad ibn Hanbal. Nit ñi xam nañu ko, mag ñi xam nañu ko, ñu xam ni kii kat sama problème ak moom du problème ak sunni ak mubtadi, waaye problème mu maliki ak hanbali la. Mu jeex tak, mu jeex tak. Waaye nag ñàkk am xam adabul xiwaar ak manhajiya ci daawa ak manhajiya ci jàngale moo leen yóbbee ci loolu. Tuddul sunna, madhab la tudd, madhab Ahmad ibn Hanbal la, nañ ko tudde noonu mu jeex. Te ñi fi nga xam ne ñoo fi nekk di askanoo ne ñoom ñooy ahlu sunna wala di askanoo ci salafiya, seen comportement mooy loolu ala kulli xaal wa bi kulli saraaxa, wa bi kulli saraaxa, loolu mooy seen comportement. Jàpp ni madhab Ahmad ibn Hanbal mooy sunna. Lépp lu ñu wuuteeg yow rek xamal ni madhab Ahmad ibn Hanbal la ñuy ixtiyaar, la ñu tànn. Léegi tuddeetuñ ko na mu tudde, sunna lañ koy tudde. Toujours damay joxe misaal ci xunoot, ndax boo demee ci Sunanul Kubra lil Bayhaqi indi na ci lu toll ci 30 xadis ci xunoot fii salaati subhi, 11 xadis yoo xam ne nee nañ dafa wér, jaawazatil qantar. Am ci lu toll ci ñeenti xadis yoo xam ne xasan la, yi ci des mooy ahadis yoo xam ne fiiha maqaal. Mais lu toll noonu yow nga ñëw bombardé lépp ne bidaa la, du sunna, loolu problème la. Kon te madhub dëgg la, du farata, waaye it ndax nit mën naa génn madahib arbaa fi mu toll nii, bëgg a dund, bëgg a doonub jullit ba pare génn madahib arbaa, nan ngay joxe sa diine, amaal yi nan nga koy defee? Kon ku wax ni nit mën naa istighna anil madahib al arbaa, wax la joo xam ni ci làmmeñ la mën a yem, waaye laa yumkin an yusaddiqahu al amal, kenn mënu koo jëfe. Kon madhab jeexul, jeex na de, ah man jeex na. Kon loolu mooy madhab. Dëgg-dëgg ñu ngi am dëgg-dëgg waxtaan wi li ñu ko bëggee woon demewul noonu, ndax thème bu yaatu la, ndax benn bunt bu nekk waroon nañ ci mën a def waxtaan wu yaatu, waroon nañ ci mën a def waxtaan wu yaatu, ndax mustalahaat yi yegg seeguñu ci ak yenn tafasil yoo xam ni doon na am njëriñ lool. Waaye lu ci mën a am, maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Li ñu ci waxtu yi may wax nañ ko, dellu rek di ñaaxaat suñuy mbokk jullit, suñuy mbokki taalibe, suñuy mbokki mazhab it tamit ci gëstu mazhab bi, dellu ci ay source am, Dëgg la, risaala wér na, wér na lool. Dëgg la, xalil wér na, waaye dañuy dund jamono joo xam ni la ci fés mooy muqaaraatu dalil bi dalil. Ndax ki nga xam ni yaa ngi jàmmaarloog moom ci wàllu tamadhub, ci wàllu sa madhab ak madhabam, toujours daf lay indil dalil ne lii sama madhab wax, lii mooy dalilam. Day bëgg it xamal la wala lii mu jàpp mooy ni sa madhab amul dalil, ndax ar risaala la gis ak muqaddimaat ashmawi ak laxdari ak jëm ba ci xalil, yooyu la gis te gisu ci dalil, te fekk yooyu téere école rek la. Ki nga xam ni ab mubtadi la, munoo tëb rek jàngal ko ay mudawanatul kubra, dafay yaatu ci moom. Te téere yooyu ñuy wax yépp, Yàlla dogal na am na réew yu bari ci jamono ji ñu ngi def juhud yu rëy ngir tasaare téere yi mazhab Maalik. Ndax boo demee ci golfe bi sax, am naa yéex naa xam ni Koweït seen madhab rasmiyan mazhab Malik la. Seen madhab officiellement madhab Malik, moom lañ bind seen constitution Koweït. Imaaraat moom waxatuñu ko, ñoom juhud yi ñuy def ay at a ngi nii ci tasaare madhab bi, moom kenn melu ci ni ñoom. Nga dem ci Qatar at yi tamit, ñoom it seen madhab rasmiyan madhab imam Malik la. Ñu ngi def ay juhud yu rëy a rëy rëy tamit di tasaare téere yi madhab Malik. Ndax tabsira pour ñu njëkk ko mool, almati bi jox ma mbuus ma leen, tabsira pour ñu njëkk ko mool, état Qatar ñoo ko mool, musut a génn ci àdduna. Kon téere yi ñu fi doon tudd yi ci ëpp dañ ci doon joxe misaal, du téere yoo xam ne ay maxtut la yëpp mool nañ ko, doonte ci 2 at yi lañ ko mool wala 3 at yi. Tabsira bu laxam yi bi ñu doon wax moo nekk nii, 10 mujallad la ak 4. Masala mu la ci indil dana ko indi anam gu leer, dana la indil dalila min alquran wa min as-sunna wa min al ijma wa min aqwali sahaba. Nga dem ci aljaami bu Ibnu Yunus, mu ngi nii, mool nañ ko ci 10 xaaj, moom it nafs benn téere gënu ko màgg ci shuruhil mudawana. Nga dem ci manahiju tahsil bu rajraaji, mu ngi nii ci 10 mujallad, moom it masala mu ne dina la ci indil dalilam. Nga dem ci an-nawaadir wa ziyaadaat, xam ni ummahaat yi ñu tuddoon ci mazhabu Malik, ku demee ne alwaadiha li Ibni Habib ak yooyee yëpp, almawaziyaat mustaxraja Ibnu Abi Zayd alxayrawaani, borom ar-risaala, dafa jël lépp tahzib ko, dajale ko ci benn téere 10 mujallad ak 5, muy an-nawaadir wa ziyaadaat. Nga dem ci Xalil men muxtasar, borom muxtasar Ibnu Xaajib bi ma doon tudd sànq, da ko sharx avant muy bind Xalil, avant muy bind muxtasaram. Téere bii la ko sharxe at tawdiix. Ci sama gis-gis man gisuma téere ci madhab bi bu gën a am solo téere bi. 9 mujallat la moom. Masala mu ne Xalil dina la ci indil dalilam, indil la ci qaayida ba muy dellu ci usul. Kon lii dañu ko def pour ñaax suñu bopp, waaye ñaaxit ñi ñu bokkal madhab bi, pour ñu xam ne téere yi doonul lu ñuy bind rek ci lu ñuy wax rek yem ci, waaye mool nañ ko, alhamdulillah. Donte mool gi yeex na ci at yu néew ci gannaaw, 2 at 3 at ci la ñu mool yu bari ci te réew yooyu may wax, Koweït, Qatar, Imaaraat, ñoo def juhud yooyu ba mool ko. Kon dëgg-dëgg comme ni ñuy ko doon jàmbate rek, waxtu yi gàtt na, waaye hada juhdul muqil. Ñu ñaan Yàlla lu ñu fi wax, yàlla na Yàlla def ko mu doon njariñ, yàlla na Yàlla déggloo ko ñëpp, te njariñ ji it mu def ko mu saawaan baxaan fépp. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Sané. Yaakaar naa ni ñu waxoon ci tàmbali bi ne tomb bi day tomb bu yitteel, tomb yi ñu tànn yëpp am solo, waaye ni ñu waxoon ci tàmbali bi ne tomb bi yi ci ëpp solo la bokk. Yaakaar naa lim junj te waxtaan wi rek doy na sëkk, wane na ne am na solo lool, ndax waxtu wi xaw naa diire lu ëpp waxtu muy wax te lim waajoon sax mel na ni xaajalu ko. Kon loolu day wane màggaayu tomb bi ñu ko jox ak soloom ak yaatoom. Lim ci leeral liñ ci mujje mooy li mu wax ci ne ñu bari dañuy jàpp ne téere yi ñuy jàng ci ngirum Malik amul ay cëslaay. Loolu tamit sax na ci leeral ci lu am solo ci ne téere yi ñoo ko doon taalif, dañ ko doon taalif ngir mu nekk téere yi ñuy jànge. Moo taxoon daawuñu yittewoo ci wàllu tegtal yi, ndax su boobaa day bari. Kon Sëriñ Abdou Lahad, duñu guddal ndax buñ ci yokkee rek day lëndëmal, te lu wax ji leer na lool, tey da am na solo lool. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu daayira Muqaddamatul Xidma, di ñaan sunu boroom mu dëgëral la te kattanal la Ba li nga am yéene ci tasaare ko ci lislaam, rawatina ci mazhabul imam Malik, Yàlla dëgëral la ci ba nga am ci lu kawe njor. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant it ñi nga xam ne ñoo doon teewlu jataay bi nekk fii ci biir jumaa ji, ak ñi nga xam ne ñoo ko doon topp ci Lamp Fall TV ak ci site Daayira Muqaddamatul Xidma di mosquée Touba point org, ak ci Murid TV ak ci Touba Vision ak ci Jant bi FM ak ci yeneen site yi nga xam ne waxtaan ñu ngi fay jàll. Kon suba incha allahu danañu waxtaanee ci waaw diggante wujj yi, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi di sëy tey wujje bokk boroom kër, relation bi am seen diggante ak jeexit yi nga xam ne ni moom lay am ci biir njaboot gi. Maanaam wujj yi ni ñu nekkee ci biir kër yi ak seen nekkeen ci biir kër gi, jeexit yi ma am ci njaboot gi, loolu tamit moom la ñu fas yéene waxtaanee bu subaa incha allahu. Ñu fas yéene ànd ak ci loolu nag Serigne Fallou Bousso Thierno, mu war a ànd ak ci waxtaan ci tomb boobu. Kon ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.